Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daan leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd koog wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Amdi Abdul Karim Mbàkke, borom Makaarimal Axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen.
Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkkiyu Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax Sëñ Abdoulahi Jóob, ndongol ndongo yi, suñu jëwrin, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye it di siyaare bu baax Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Ñoo ngi siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar bu baax waa Xidmatu Cheikhul Xadim, di siyaare it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm ci barki Sëñ Tuuba. Di siyaare njabootu Sëñ Abdou Lahad ji nga xam ni fa lan bàyyi ko barki démb, di màggaluk Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke gi, di ñaanal Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad, yàlla na Yàlla gën koo dëgëral te yàggal ko fi lool, ba mboolem li mu naal yépp sunu borom kàttanal ko, mu ànd kook ay rakkam te ñu jëfal ko sëriñ bi ci barke Sëriñ Abdou Lahad. Sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaare.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa durriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidil kulli arabi wal ajami, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Sabit janaani wa saddid mantiqi waqini laxnan bi i'daami ma xad kaana wujudaana. Wa hab li al ilhaama wal baraa wa ashil lisaana wal yaraa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, tey jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi ñaanal xalifatul aam li taifatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke, suñu boroom doole ko fi yàggal te gën kaa kàttanal, gën kaa may ak wér, mboolem ak rakkam ak sëti Sëñ Tuubaa yëpp, waaye nag njabootuk Sëñ Tuubaa gépp.
Amiin.
Ci taalibe yi, seex si ñëpp, ñoo ngi leen di siyaar.
Macha Allah.
Di siyaar nag bu baax njabootu maam Cheikh Issa Diène ga ñu bokk.
Waaw.
Te sëñ Cheikh Alim Diène nekk ci bopp ba. Di siyaare suñu buntu ci kër ga, muy sëñ Cheikh Tedd Diène moom sëñ Naar Diène. Di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Di ko siyaar, di siyaar ak njabootam gépp.
Amiin.
Di siyaare bu baax, di ñaanal nag jëwriñu liggéey bi fii ci Ndakaaru, muy Baye Alaaji Mbàkke yu fay. Ñoo ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ak njabootam gépp. Incha Allah suñu borom yàlla na ko Yàlla doolee sàmm, sàmm ko, aar ko, Aaraale lépp lu mu yilif ak lépp lu mu njaboote.
Amiin. Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal bu baax sëñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi mi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel. Mu nekk fii ci ëttam, di fi bàyyee suñu waar. Noo ngi ñaan suñu borom sàmm ko.
Amiin.
Te gën koo kàttanal, gën koo may ak wér, gën koo sàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Noo ngi siyaar auditeur ak auditrice nag, fépp waaye mën a nekk di ñuy teewlu rek. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu.
Macha Allah.
Te di la siyaar te di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di siyaar waa ëtt bii ñu toog. Di la ci jiital, sëñ Cheikh, di la nuyu.
Jërëjëf.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi leen delloo siyaar.
Ñaan suñu borom mu dimbali.
Lool sama waa ji.
Waaw, ndeysaan.
Fan yii de moom ndànd dalaa nangu moom.
Kéemaan la de, man da xam naa ne ndànd moom. Xam nga wax rek moo ci am, xam naa ne nangu na moom.
Ah, yaakaar naa ñu ubbi fa Océan de.
Ndax miin na ndànd moom indo trois moom ma ñett ñett ko daal di dem.
De defe woon da doon ubbi ab Océan FM ca ndànd.
Ah, dana ko mat de, bu ñu ko defoon benn station Kébémer rek moo mën a ñibbi de.
Jox la ko nga jiite ko.
Moo mën a ñibbi ndànd.
Ndeye Maguette Fall da xam naa sawaru ci moom.
Loolu ma seer bi ngay Baye Fall naan bu ñu amoon station Mbàkke ma ñibbi Touba.
Waaw.
Waaye bu ñu ko amoon Kajoor ma ñibbi, fu ñu ko amee Ngaay ma ñibbi, bu ñu ko amee Ndànd ma ñibbi, bu ñu ko amee Kébémer ma ñibbi.
yow bu ñu amoon
Waaye ñu ngi Nday du nangu, waaye bàyyi ko foofu.
Ndeye Maguette Fall dul nangu. Waaw.
Nday du nangu, nday dañoo bëgg a téye fii rek.
Bàyyi ko rek, kafeem gi de tey moom daa xor mbet, nee naa ko sa
Mbokk yi ñuy nuyu di ñuy siyaar yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu.
Di nuyu bu baax nag sëñ Lamp Fall Baye Bousra.
Waaw, Waaw, mi ngi ci yoon wi.
xam naa léegi mu egsi ci jotaay bi. Ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare.
Macha Allah.
Di siyaare sëñ Modou Gueye Salih Sow.
Sama taalibe.
Sa waa ji.
Sama taalibe la. Waaye daa
Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu di siyaare baax sëñ Maxtaar Ngom, kooku laa gëj a gis nag, sopp na bi.
Ah, ëpp talaw.
Ëpp talaw wala ëpp ëpp ëpp. Maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax Ngom.
Ndeysaan.
Siyaare nag borom xam-xam bu mag bi, sëñ Abdoulaye Diop.
Waaw.
Abdoul Ahad.
Ah.
Diop Xabbaan.
Waaw, sëñ Abdoul Ahad.
Xam-xam bu sell.
Ndeysaan.
Te rafet rafet xam-xam lool. Te yaru.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Amin.
Di ziar nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy woo sax du dañuy nemmeeku jamono ju nekk. Xam naa dañuy laaj yëf yi. Ñu ñuy laaj yëf yi rek, waaye yëf yi nag fa ñu daa manqué woon, sëñ Seex.
Ah, yëf yi kay.
Nag dama ko defoon promotion nag, xam naa loolu tax mu manqué, ndax wax dëgg Yàlla fi ne nii nag jeex na, waaye dina amaat nag ci fin de mois bi.
Waaw, ndax sama bos ba dal.
Waaw.
Ba waroon na ñëw, maa ngi koy xaar, waaye del fi ne nii fan yii dëkk bi ni mu dëgëree ak tabaski bi ni mu jubsee.
Su ñëwaatee dinaa fexe nga jotaat ci.
Waaw, faaw ma mos ci, ndax fi ne nii poos bi mën a mos dara.
Ndeysaan, maa ngi nuyu Soxna Sooda, moom auditrice la, day déglu rajo bi.
Ah, ndeysaan.
Dafay jaay.
Ah.
Côté police Guédiawaye bi.
Ndeysaan, ñoo ngi koy siyaare.
Mu ziar jaar fi jox ko benn mbuus. Ñu ko lii barkeeloo ko, mun ma lan la, ma ne ko barkeeloo ko rek, yow jëfandikoo ko.
Mos ci rek.
Mu dem xir nag, bi mu xiree.
Waaw.
Daal koy jël sot ko ca ndox ma noonu, yëngal rek.
La ma dala ko dal.
Xëy rek affaire di kii nag, mu woo ma ne man dama cee bëggaal, ma ne ko jeex na.
Oh, soo da ñoo bokk jàngoro. Nee ko ñoo bokk jàngoro.
Ma ne ko loolu kenn du ko kii, dañ koy siramtal.
Ah, dañuy cof di def rek.
Ngay cof tuuti rek, lu mel ni kuddu ataaya, kuddu café yi.
Waaw.
Nga def ci ndox mi yëngal.
Tey Sëñ Cheikh, man ba loolu ba dama def erreur.
Saa yoo ko defee.
Ah.
Bis boobu moom suñu borom dana la dimbali. Ba boo nekkoon kuy génn, boo delloo sa kër da nga bég, boo toogee ci kër geet bu soobee Yàlla barab yooyu ñuy envoyé affaire yi.
Waaw, gone Alhamdulilah.
dana sonné, téléphone bi dana sonné daal. Nit ni la maa la yónnee dara.
Moo ci
ndax yooyu ma ci def muy cat.
Waaw.
Liggéey ku ñu liggéey. Ku ñu yàqal ba mënatul am dara, ku daanu. Ku rab jàpp. Ngelaw saytaane jàpp.
Li ci boole daa bari.
Yëpp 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 sunguf boobu di dox bi du ko wax. Yàlla mi ñu tiim seere nañu, Yàlla rek a tax may wax. Daf koy dindi ak bu mu ci mën a doon ci yi ma tudd.
Allahu akbar.
Te bi ma ko defee promotion def ko 2000. Xañ na loola taxoon mu nekk lu xéewale. Moo tax mu gaaw a jeex ndax lu bari la woon.
Waaw.
Waaye nag dama koy dellawaat nag fa mu ne woon ci njëgam.
Juróom-benn ya.
Ndax poro ba màggal gi ñëwaat.
Ah.
4000 la doon jar.
Waaw.
Ma wàcc woon, ma dindi woon 4000 defaat ko 2000.
Sa waa jàngoog ak.
Waaye bu amaatee gëm naa ni dinaa ko yóbbuwaat ba 4000.
Ah, jar na ko di.
Lamp moom basam nee na noxoon na ma indi ko, ma ne ko dinaa ko indi.
Waaw, agsi na, xam naa day wax téléphone waaye agsi na.
Waaye daal ñu ngi noonu sëñ Cheikh.
Tubarkalla.
Yàlla dolli jàmm.
Kon daal maa ngi nekk sama wàll, ndax xam naa ne ba balaa tabaski dana am.
Waaw, déet. Ci fin de mois bi.
Fi ni nii sëñ Cheikh.
Mois d'avril bi ci fin bi.
Waaw.
Fii ak la 30 daal dina ñëwaat. Dina kii am na sax, mais man maa ko sàmbaleegul, maa ko defaragul, maa ko kaasegul, ndax dama koy liggéeyee ak wattiini banaasi.
Ah, alhamdulilah.
Moom laa ko liggéeyee. Moo tax dafa xaw a jël temps, waaye Yàlla dogal na amaat na. Waaye daal ren bu soobee Yàlla. Yàlla jox loo xam ne da nga teel a am xar.
Ah.
Soxna si dina teel a solu. Njaboot gi dinañ teel a solu.
Tubarkalla, ndax ren moom.
Waaw.
Tiit naa lool ba jàppoon ni xam naa fiiriir moom laa nar a def ren.
Ah, chaque jour nga nar a fiiril te Yàlla du la ci bàyyi de, ndax yow chaque jour nga amam xar.
Wax nga dëgg de.
Fa nga koy amee nag xañ na moo la dul kii, waaye ren dama bëgg nga teel koo am.
Waaw, góor a waay.
Ren moom bëgg naa moom ci catal avril, ci catal avril bii bala ngaa kii.
Waaw.
Balaa meebee dugg si.
Waaw.
Ñun la sam xar a ngi nii.
Ah, loolu Loolu de bu amee moom bu soob Yàlla.
sa xel mën a dal. Waaye ndax buñ ca tollee daal, buñ ca tollee ci fin de mai bi. Dig naa mboolem auditeur auditrices yi.
Waaw.
Naa fi joxe genn ñaan goo xam ne képp ku ko def.
Waaw, di nga teel a yeew.
Balaa la 10 mai.
Waaw.
Sa xar dina la leer.
Kon sama waaja moo waxoon ni ko nanga ma dencal ay yuufuf na ko bàyyi.
Am déedéet, da ngay yeew.
Waaw, yuufuf dama ko doon fan ren moom.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Xanaa maa nga baal ma ma fàttali numéro bi.
Waaw, jar na ko nag, 103 bi.
Ci 77 la, waaw. 103 34 28.
Waaw, ma nga noonu.
77 103 34 28.
Ma nga Bu ko defee Waaw, ñi ko jël nañ bàyyi nag ba émission bi jeex.
moo ci woor incha allah. bu ci déggantee daañu ci mën a. Ba émission bi jeex, waaw, incha allah.
Incha allah. Waaye sëñ Cheikh, ñoo ngi ndokkeel njabootu sëñ Mbàkke Madina gi.
waaw,
Tey jii la màggalu sëñ Mbàkke Madina. Wax dëgg Yàlla ñoo amoon yéene sax waxtaane ko.
Waaw.
Waaye xam naa yi war a yemb yëpp ñoo yembul. Waaye ñoo ko lepp sëñ Mbàkke Madina war nañ ko defal plateau fan yi rek. Incha allah des na ko waxtaane. Ndax kat sëriñ Mbàkke Madina taxawaayam ci kër sëñ Touba. Sët la, waaye sët bu yor taxawaayu doom la. Waaw, moom lañ daa wax borom alxuraan.
Wallaay ku jàmbaare la.
Doonoon koo xam ni ku ay woy juróom bàyyi woon xel la. Li ko tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëriñ Mortada. Ñëpp ko bàyyi woon xel. Sëñ Abdou Lahat dara def bu ñuy séddalee dara. Danaan nañ ca génneel sëriñ Mbàkke Madina ndax cërub doom la am.
Waaw, dëgg la.
Waaw, xam nga
sëñ Mënu Musaa da koo fayee baayam ba.
Allahu akbar.
Sëñ Mor Jaara.
Sëñ Mor Jaara.
La ko tuddee.
Oh, laa ilaaha.
Xam nga sëñ Mënu Musaa keroog bi mu gënee jamono, dañ koo tuddee ko sëñ Mor Jaara.
Waaw.
Tur woowu la njëkkee woon a amee. Waaye sëñ yenent bi comme sëñ Tuubaa daa jaayante woon ak moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu bàyyi ci Moodu ja dindi ci def ci Moustapha ak wan ne yenent bi laa ko tuddee. Ngir wormaal sëñ Mor Jaara moo tax mu bàyyi ci Moodu ji.
Waaw, muy Waaw.
Mouhamadul Moustapha ji. Ñu koy wooye noonu.
Ndeysaan.
Léegi nag sëñ Moustapha comme moom sëñ maam moom amoon nañ yéene tuddee ko kee. Moo tax mu jël doomam ju baax ji di sëñ Mbàkke Madina. Mu tuddee ko borom saam.
Cey. Sëñ Modou Moustapha baax.
Sëñ Mbàkke Madina ku yéeme woon.
Kooku.
Déglu naa ci Facebook, def naa war nga ko déglu benn xissa bu benn waaye doon nettali. Ñooñu nga xam ne duñu woon ay murit sax. Mooy seen koo xam ne doomam dafa wàccoon liggéey. Mu jaaxle ca lool.
Waaw.
Te son Mbàkke Madina dekkil ko.
Dekkil ko.
Waaw, lu doy waar.
Ndeysaan, loolu dimbali ñu ci sëñ bi.
Waaw, ku amoon Ku amoon baatin la.
barkeeloo ko ci màggal gi tey. Loolu la Yàlla dogal moom.
Ndax booba dañ ne mi ngi fii, kooku ne leen ah kii de bu ngeen ci jaaxtee ñoo woo sama si nañ dem ci sëñ Mbàkke Madina mi ngi fii.
Waaw.
Xamul lu ko mën a dal de, ñu ne kii dañ ciy génne suñ xel ndax faatu na. Waaye dégg naa gis nga sëñ bi. Biñ ko yóbboo ca moom.
Waaw.
Ba tëjoog moom gis nga dafa bi kooku dafa jékki-jékki jugaat. Te faatu woon na.
Allahu akbar.
Génn àdduna carrément. Mais sëñ Mbàkke da ko indiwaat.
Cey sëñ Mbàkke Madina. Damay dégg ca way wa.
Fan yi xanaa da ngaa toll ci chercher mari.
Waaw, fi ne nii Waaw, deuxième femme lay wër.
Chercher femme ma naan mari.
Xam nga fi ne awa baa nga Touba.
Kii de ci ba tey.
Ah.
Ba tey de. Déggagul sëñ bi tey loo li nga sañse. La xam nga ne làmb déggagul sëñ bi foo ak li nga sañse.
Waaw.
Bu ko waxee rek ak li nga sañse.
Wax nga dëgg.
Tubarkalla, waaye saa yi day sañse rek.
Tubarkalla.
Damaa rek daa toll ci seet sa femme ci diggante fii ak Masalik moom da am ñàkkul ni am na fu mu fay kii.
Ak mbaaw.
Ak mbaaw.
Masa.
Sëñ bi da ngay dem, sëñ bi yaa ngi mbaaw.
Déet, man sama soxnaa nga Touba te ñoom tabarkàlla daal bàyyi ma noonu.
Ah, yenn saa doo dem
te lu ma ay wax ju sew fi mu ne ay détails.
Da nga bañ ko la kalaame.
Waaw, fi ne ñëppay déglu di.
Moo tax bëggoon laa jaay de ni la fi ne nii kenn ko defee ñiy diglu am na ñoo xam ne dañuy am yéene nag daal ni sëñ Lamp fa mu dénk ko sama doom. Su ko ma teewoon laa bëgg a jaar daani yorul dara rek. Su ko defee gars yi kii espère waaye nag am ñaareel faaw nga am ko.
Mën da ñàkk.
Déet, sëñ Seex.
Déet, bul kii yow Cheikh Ibra lañ la tuddee, Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra te sëñ Amdi Xadi daa am lu mu wax barki démb.
15 000 yi.
Nee na 15 000 yi daal.
Déet, 15 000.
Sëñ Amdi Xadi nag jar naa ñaanal de moom man nekk si man daal wuy ma. Sëñ Amdi Xadi mii nag moom mooy Cheikh Ibra.
Waaw, xam nga sëñ Cheikh loolu fa xaw ci. Maanaam yàq gi ci réew mi.
Waaw, dëgg la de.
Dañ ko war a baax.
Dëgg la de.
Du wér la ndax boo xoolee sëñ Cheikh Sey day takk soxna. Yóbbu premier cadeau 2 millions.
Waaw.
Teg ci iPhone boo xam ni iPhone 16 lañ ko xam ne day jar 1 million yi teg.
Waaw.
Wala 2 millions.
Waaw.
Teg ci ay pareeru or.
Waaw.
Ba noppi moom mi def loolu amagul pàkk.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Lay dëgg.
Amagul teere boo xam ne jàpp na ne soxna si mu takk bu ñu amee njaboot bu ëllëgee bu fi jógee. Ak njabootam ca lan lañ war a ne. Sëñ bi da ngay luyee di takk soxna di ci def 2 millions, loolu mën naa ñàkk.
Waaw, mën naa ñàkk, wax dëgg.
Waaw, mën naa ñàkk sëñ bi.
Dëgg Yàlla.
Sëñ bi foofu ki ko mënul, ki nga xam ne moom leer na ko ni moom yow da nga ne ci toltalaan.
Waaw.
Defal li nga àttan. Na la ko soxna yi yombalal tamit ndax soxna yi tamit ñoom lépp.
Ah, wuy ma kaay ma wax la, buñ la nee sasuñ la dara day jàppal ni keroog ngay dee na.
ñu ngi Ngay gën a dee.
Waaw, sasuñ la dara.
Man de xamul ne sasuñ ma dara waaye de sama yéene lii laa yor.
jigéen Dawal de waaw.
Lii de laa yor moom. Ak lu ngeen ma mën ni sasa daal lii laa denc, dencaatuma dara. Ngeen ma teel leen wax sama bopp.
Waaw rek.
Ñoom dootu leen ma laajat dara.
Sas leen ma dara waaye lii laa yor.
Maa ngi fàttaliku bi may sama soxna su njëkk bi ma koy am. Takkee ko fële ca dëkk bu ñuy wax Tabbi Fall.
Tabbi Fall, waaw.
Ba dëkk dina nga xam ma nga ca côté Mérina. Boo ngaay ngay jàddee.
Tabbi Fall.
Tabbi Fall, waaw.
Ana sopp na bi mi ngi fi de te Caam.
Moom dina ko xam.
Caam dana ko xam.
Caam Foofu ñu ngi koy siyaar bu baax, namoon nañ ko nag.
tey Caam ñoo ngi koy siyaar bu baax. Waaw, Caam xanaa.
Waaw.
Ndeysaan mi ngi waaj lu rëy.
Sëñ Cheikh. Mu dee dañ ne ma laajuma la dara. Samay mbokk lañ ne moo tax ma leen di tooñ.
Waaw.
Naa bokk. Laaj ñu la ma ne ah ma ne sama yaay fee de moom tawfiix dëgg la. Laaj ko dara. Neen lu ma indi rek ñu am soxna. Ma dajale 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 ba am sama aslëf.
Waaw.
Yëbbu fa daane fi ne ni pare naa. Waaye gis nga sëñ Cheikh.
Pare góor.
Ndekete yoo maanaam
ne ko wax. Waaw kay.
Yow ñoom dañuy def soxna dañ naa la loolu pour soxna si la.
Waaw kay.
Ñu ni ma paa yi dëkk yi de war nga leen maanaam di wala kat ñi nga xam ñooy magi dëkk bi da nga leen di jox 10,000.
Waaw.
Magi dëkk bi.
Waaw.
Ñoom dañuy am 10,000.
Waaw.
Da ngay joxe 10,000.
Yow tey nga
Ñu ne ma maanaam.
Waaw.
Da ngay joxe 10,000.
Te sasuñu la dara.
Sasuñu ma. Ni ma warulu jeex. Nga
Tey nga dee.
Man ñu ma ko ma limal te bokkut ak la ma joxe ndaw.
Laa ilaaha illa.
Ma ni man Léegi buy nit buy ñaane jabar mënul wax lii la yor, tudd lam yor ni lii la denc.
nga war a wax.
Mu jeex.
Mu noppal mu bañ a dugal.
Jar naa ñaanal, jar naa ñaanal.
Waaw, jar naa ñaanal moom wax.
Sëñ Lamp, nuyoo.
Jërëjëf, ah jërëjëf. Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdul hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi aqli waa'iyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaay kuni. Barke borom Tuubaa.
Ak saa góor.
Sëñ Cheikh, maa ngi leen di siyaare bu baax.
Ñoo ngi lay delloo siyaare.
Noo ngi bég lool ci jataay bi.
Ndeysaan.
Di jéggalu tuuti tardement bi.
Tardé woo.
Xam naa sëñ Cheikh nag moom fi mu ne li ma bëggal moom man xaw ma ko moom Cheikh Sey mi. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que yéene wu la rek?
Ah, damaa yéene kon baax na.
Da ngaa sañ se de moom, sañ se de def nga ko.
Dalaa yéene.
Waaw, sëñ Cheikh, keroog wax naa la sëñ Abdoulaye Diop Xabaan bi ñuy waxtaanee sëñ Abdoulaye.
Ah.
Lim sañse.
Déedéet.
War nga koo gis nag keroog, war keroog doon ngaa gis sëñ Abdoulaye Diop.
Tuddandoo.
Sol dir boo xam ma ngi ko gome moom tim ko ca kaw. Man ko waaw, jërë bu rafet boo xam ne. Ma ne kon ba ma la xamee ba léegi nag, maa ngi doog a jommi ci yow.
Sëñ Laat de daa mën a jommalaate de.
Ma ne ko man danañ waxtaane sama turandoo.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Xaaral rek.
Ah, wax dëgg Yàlla. Danañ waxtaane Cheikh Issa.
Ah, loolu nag dana ma neex de.
Ah déet, li se wuy ma.
Cheikh Issa Diène moom.
Mos nañ ko fay waxtaan, waxtaan woo xam ne tubaarkàlla.
Ah, tubaarkàlla.
Ah wow.
Sëñ, maa ngi siyaar ñëpp nag.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp rek, ñëpp bàyyiwuma kenn ak ñi ñuy bàyyi xel.
Tey danoo am gan. Du gan sax nag, du gan. Du gan waaye danoo bëgg auditeurs yi, maanaam dañ ko namm lool.
Da nga leen ko defal surprise.
Maa ngi koy nuyu moom it. Maa ngi nuyu sëñ gan gi toog.
Sëñ gan.
Waaw, sëñ gan, maa ngi lay siyaare bu baax.
Sëñ gan day.
Waaw.
Da yeewi bëy nag.
Ah.
Ndeysaan.
Gan gu yeewi bëy la nag.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah.
Wallaay ndeysaan.
Li uyu ma.
Wa ma tawfiqi illa billah, barkeb daam daam.
Lii la gan moon nag.
Daam.
Waaw, daam.
Daam ma demoon Gabon.
Waaw.
Tumi daw meeg maa yomba. Am mbégte bu baax.
Waaw góor.
Di nuyu suñu soppey bopp.
Waaw.
Suñuy xarit. Suñ ay auditeur.
Waaw.
Suñ ay auditrice.
Waaw.
Waaye nag sëñ Cheikh.
Mbakke.
Mention spéciale sëñ Abdoulaye Diop ndongal donga yi.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg la de.
Jàmbaar la, maa ngi koy nuyu. Ku bëgg lu baax.
Ndeysaan.
Ku bëgg, ku nangoo liggéey.
Waaw, walay walay.
Naalam ci Sénégal, yàlla na Yàlla suñu borom mottali ko.
Amiin.
Fi barakatu Cheikh Ahmadou Bamba. Ah, di am mbégte nag. Fa tabarakallahu, di am mbégte lool ci yëkkati sunu kàddu fii ci Océan FM Dakar 98.7. Kàddu gi di bàyyi ko fii.
Loolu de laa namoon moom, 98.7. C'est
Waaye nag jàmbaari Maam Cheikh Issa Diène, borom xay mbayaar ak tàggaar ak njenne, borom bëkk néeg baa ngi nii.
Ndeysaan.
Ne dann xasida ak asiru ma al abraar. Serigne Cheikh Sey Asiru.
Waxal nga ma lu baax de.
Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Faa ma yónnee la ci, faa ma yónnee la ci borom benn loxo boobu. Waaye borom
Damaa ñëw di tàggu sëñ Cheikh, mu ni ma faaw tabaarkàlla.
Nga nuyoo, nga nuyoo.
Nga nuyoo.
Ñu xam ne yaa ngi waaj.
Ndax maa neewoon na ma. Pitaxum nga leen bu la ko nga leen mayee bu xiinee këppal lu ko sabab nga leen dala koy xañ.
La ilaha illallah.
Mu wëlbatiku ni ma ngelaw su gonto war ci kaw melax kenn mënu ko togg reer ku dul am xel.
Dëgg la de.
Nit ki buñ ko joxee lu ñépp bëgg na ko fonk.
Waaw.
Loolu mooy ci pitax mi.
Nga ne am sëq fu mu jëm ci la fan. Waxoon na ma sànq lu ma jaaxal de.
Ndax ku bëgg a tibb da ngay dem angaar.
Waaw góor, ma nga noonu waaw.
Dëgg la.
Cof ci lu tuuti la xaj.
Waaw, waaye kuy tibb daal angaar nga jëm.
Ku tibb angaar nga jëm. Sëñ Mbàkke Madina, yàlla na nu Yàlla tas ca barkeem.
Amiin, amiin, amiin.
Fi barakatu yonent bi.
Nuyul sëñ Lamp mi doom Baay Busra Samb.
Doom Baay Busra Samb.
Busra Samb sa mos ba.
Waaw, sa mos.
Ma ca Kawlax.
Waaw, sa soppe ba.
Kii leeram la.
Waaw, yi la tuddee Cheikh Ibra Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Samb.
Est-ce que jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu.
Kii mooy sëñ Caam sopp na bi.
Sëñ Caam sopp na bi.
Di la ñaanal.
Est-ce que
Sëñ Cheikh mii day sama waay.
Waaw, sëñ Cheikh.
Dani ma jëmal fee. Yëkkati kaddu gi soppe yi.
Waaw, nuyoo ñu xam ne Ñoo wuy ma.
dégg la.
Mënta ñàkk.
Ñu xam ne
Feeñ na ci biir océan.
Daa mel ni mi ngi bëgg a feeñ.
Waaw, feeñ na sax nag.
Àdduna daa mel ni ruuc si na.
Est-ce que noonu la de.
Ba tax na émission bi am naa ci mbégte bu baax ci ni muy doxee. Yàlla na Yàlla sunu borom yeggale seeni naal.
Amiin, amiin.
Ndax loolu naan ndaw la yaru ca ban ko yar fekki ko booy jëflanteeg moom tey ca. Ca ngor tool la, ku gor la toll ak sa tool toogal, ku la ca bëgg a génne lànkal.
Waaye Caam mi mat naa jege de.
kaw suuf Nangu na lu ne, waaye pencum Yàlla dëgg fay dàgg, ku ko fu amul doo bojj. Ca kër bay gétt la, kenn ku ci nekk la saayarata rek ngay naan. Mbokk yi, am nañ ci yéen mbégte, xam naa ni nu bàyyi leen ngeen doxal. Damay nuyoo rek.
Na la ñëpp xaar
fan yii. Rek FM Dakar 98.7.
Ayca, xaar leen ko ba nga noonu. Sëñ Caam sopp na bi.
Sëñ Caam sopp na bi,
waaw, wax dëgg Yàlla ñëpp la namoon. Yow moom, yow moom bul di gëj. Waaw, am na looy togg loo xam ne bu ñoree boo ko yàkkalee waa Océan rek, auditeurs yi dinañ bég. Léegi bu ko defee sëñ Cheikh, ñu daal di tàbbi ci xasida gi rek. Boobu ba léegi ñi ngi ci maraaxib. Te maraaxib moom du jeex. Waaw, am na bunt yuñ ci newoon. Bu ko defee lii ab nuyoo la woon rek buñ doon siyaaree mbokk taalibe yi. Ñu daal di dugg ci liggéey bi incha allah, sëñ Lamp.
Waaw.
Ay ca dugal ko mu daal di dugg ca maraaxib ba rek fa mu ci tolloon.
Est-ce que
mu daal di làbbaliwu fas.
Jërëjëf, macha allah. Kon daal alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Caam sopp na bi, ñu ngi koy siyaare bu baax. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na. Caam nag moom wax dëgg Yàlla kon bu mu fiy géej lii moom am na solo moom.
Waaw, am na mi ngi waaj.
Waaw, lii daal. Waaw, ab jàng ngi ci. Ay bind ngi ci. Maa ngi siyaare ñëpp daal ñuy bàyyi xel. Rawatina nag waa Parcelles Assainies unité 10, Pape Diouf nga xam ne ndeysaan ci kanaalam rek la koy kal moom. Di déglu Océan FM xidmatu Seexul Xadiim.
Wallaahi wallaahi.
Ak ñëpp rek bàyyiwuma kenn. Sëñ Seex Sey Asiru. Jaalibatul Maraaxib bi daal moom xam naa ne moom li nga ñu ci naral daal war nga ñu kaa wax daal. Li nga ci nar war nga ñu kaa wax.
Jar naa laaj.
Waaw, waaye daal dafa am solo nag, dafa am solo. Xam nga
yow da ngay borom xam-xam. Li gën a jafe ci xasida gi yaa koy def muy sarafun lil xasidati.
Loolu kay yaa koy loolu kay la fi tax a toog.
Yaa koy sara.
Déedéet, waaye Jaalibatul Maraaxib dafa am solo nag.
Ndeysaan, xasida gu yéeme la.
Xasida gu yéeme la, xasida gu yéeme. Xam nga xasida yi dañoo jéggi dayo ci ak mbaax.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi.
Xasida yi dañoo kéemaane.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, xam nga Jaalibatul Maraaxib li Sëriñ Tuubaa waxoon ni su fekkee ne xasida yi wuute wuut ak ma doon a dagg ci sama yàpp yaram di leen ko jox. Loolu ci Jaalibatul Maraaxib nga koy settantale ba gis ni loolu lu wér la. Mooy boo taxaw ak moom nii sa di ko settantal, di ko jàng, di ko sellal, da ngay gis ne day mujj day mel ni yow daal jëmmi Sëriñ Tuubaa nga taxoon. Loolu moo waxoon ni defar.
Ndeysaan.
Moom da koo yor di ko defee.
Waaw waaw.
Yàlla def mu xam ne jamono day gën a xat. Nit ñi ak yàqute day gën a tasaaroo, mu def ko ci xasidaam yi.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moom Jaalibatul Maraaxib da caa bay waar wu rëy a rëy rëy, jël ci sas boo xam ne ci say wu mag a mag a mag la.
Yàlla xam na ko.
Moom defare moom macha allahu taala da koy def ci lu wér. Te loolu borom ñaan na ko ci Sëñ Seex Sey dana ci ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, waaye foo ci tollati woon sax?
Waaw, ñu ngi woon ci jàngoon nañ bayit yi nga xam ni ñoo doon jeexal basmala yi. Sëñ Tuubaa di tasaare baatu bismillahi rahmaani rahim ci biir. Baagoon ci wali yahab bi miimihi mahwal uyub jamiaha tayyan wa ilman bil xuyub.
Aca bismi tojal lool, tojal lool, tojal lool ma xool.
Mu ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci miimu rahim gi, wali yahab bi miimihi, moom rahim miimam ga. Yàlla ne ko looy ñaan ci miim googu ma defal la ko, mu ni ko mahwal uyub.
Ay gore nga far ayib yi.
Waaw, faral ayib yi rek.
Ay gore.
Xam nga Cheikh Sidi daf ko waxoon ni ko amul ayib lu dul jaamu Yàlla boromam. Wa maa aybuhu illa li ibadati rabbihi. Ak jariñ mbindeef yi.
Cheikh Ibrahima Ndiaye Masar ne ko amoo ayib lu dul da ngaa ñàkk morom.
Jeex na.
Ñàkk nen mooy ayib bi Sëñ Tuubaa.
Léegi nag suñu borom sëriñ bi boo gisee yenn xeetu ñaan yi mu koy ñaan, day bàyyi xel kiy jàng xasida gi ëllëg, ki bëgg a defaru. Moo waral yenn xeetu ñaan yi. Waaye moom bi mu toll ci di bind Jaalibatu fekk na ko mu defaru ba noppi, diggante mag boromam defar rek la tolloon defal. Yàlla di def. Wajaxal bu ko Sëñ Tuubaa waxee ci xasida yii, rawatina ci géej gi après géej gi, mooy lu am ba noppi.
Lu ko Yàlla may ba pare.
Waaw, wajaxal, waaw.
Waaw,
mooy loo xam dafa am ba noppi rek, waaw.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Bu ne wajaxal rek xamal ni Yàlla loola sotti na.
Waaw.
Moo tax lu bari ci biir xasida Jaalibatu dina tegale lu mat ñetti wajaxal yoo xam ni da koy tegale. Wax suñu borom mu may ko nangam ak nangam, buñ ca tollee dañ ko leeral. Waaye gis nga wali hab bi miimihi ma wala uyub, li ma lay ñaan ci miimu rahim gi mooy nga faral ayib yi, far ko.
Nga far ayib yi.
Waaw, jamiiha, ayib yëpp nag. Ayib yëpp. Ak ayib yi biir ak ju biti, ju ñu xam ak ju ñu xamul, ju ñu xam ak yow ji nga xam ne yow umpuloo ci dara. Dara ump la. Ji nit ñi xam ak ju ñu xamul ak li nga xam ne yow moom dara ump la ci. Far ko.
Te nag attention de, ay fi mu ne est-ce que ku amul ayib am na?
Ñëpp am ayib.
Man de yi ma ci am daa bari sax. Man ko man moom bu ma Yàlla dimbaliwul.
Sëñ Tuubaa de moom man xam naa ay ayib moom, ayibam.
Ñàkk morom dong la de.
Waaw, loolu laa bëggoon wax de.
Waaw.
Wallaahi làmp Yàlla mi ñu tiim xam ne loolu laa bëggoon a wax.
Loolu de ayib boobu dala am.
Amul morom de.
Waaw, ñàkk ndend.
Ñàkk moroomam googu daal. Mooy ayibam. Ndax ku nekk nag wax dëgg Yàlla boo sañoon di gis sa morom. Waaye Sëñ Tuubaa moom bu ko bëggoon sax du ko am.
Boobu ayib la.
Moom ci jëm boobam boo ko bëggoon du ko am.
Ndeysaan.
Daan ni jamiha waaye tayyan, tayyan ji nag na gaaw, mooy taxañ. Far ko far goo xamante doo ni ma Ahmadu ñaan nga ko waaye bu bis bi del see naa la ko may. Jooni jooni la.
Da koy taxañal.
Da koy taxañal, maanaam mu gaaw am. Tayyan. Ba noppi nag gis nga fu mu ñaanee Yàlla faral ko ayib, day ñaan Yàlla ca daaneel way Yàlla jox ko xëybu. Xam-xamu xëybu, waaw. Jox ko ay secret. Gis nga wa ilman bil xuyub. Gis nga ko? Wa ilman bil xuyub, Yàlla nag ñu defal xam-xam boo xam ne dañuy xam yu fàddu yi.
Yu fàddu yi.
Waaw, yu nëbb yi. Moo tax benn waay daa ñëw ci kër gi di seet si Sëñ Tuubaa. Boroom xam-xam la woon bu rëy xam-xam ndeysaan. Ñu koy woo, bi mu ñëwee ci kër gi dajeeg Cheikh Ibra Fall ci bunt bi.
Te
est-ce que
Cheikh Ibra Fall xool ko ni ko: "Hé doom, noo tudd?" Mu ne ko: "Salma Sita." Cheikh Ibra ne ko: "Tur woowu de maa ngi koy soog miinu ma ko ci tur yi." Maanaam daa noo xam, mu ne ko: "Tur woowu miinu ma ko ci tur yi." Mu ne ko: "Waaw, xam naa ne doo ko xam, waaye Salma Sita mooy damaa jàng ba lu ma laay laaj ma xam ko, ma wax la ko te du ma ci hérité."
Laa ilaaha illallaah.
Cheikh Ibra daal ne ko: "Hé doom, bisimilah. Am nga fi laaj kon."
Am nga fi laaj.
Waaw. Daal di jël loxoom dóor ko ci suuf. Daal di koy dindi ni ko: "Ñaata fepp suuf ñoo taq ci sama loxo bi?" Waa ji ni ngàmm di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko: "Xam nga ne ba ma lay wax Salma Sita lii taxul woon." Mu ne ko: "Hee doom, doo Salma Sita, duggal ci biir, mi ngi ci biir, Salma Sita ngi ci biir."
Kon de la daloon sëñ Fallou ak philosophie ba moom. Dégg naa waa ji daa ñëw costume cravate, ñëw yor cartable, ñëw rek ki mu àndal. Ni sëñ bi kii c'est un philosophe daal, philosophe la. Sëñ Fallou ni indi leen philosophe chaise. Ñu indil ko chaise, philosophe toog, yëng jekk-jekkal cravate bi kii noonu. Sëñ Fallou nuyoog moom ba mu yàgg ni ko: "Sëñ philosophe, na ngeen def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu laaj waa ji mu àndal ni ko: "Luy philosophe?" Mu ne ko: "Moom daal Mbàkke nee na lépp la xam." Waa ji ni ko: Mooy dañuy xam lépp daal. Ak yooyu. Sëñ Fallou di ko xool ba mu yàgg daal ni nikk ci suuf si, tibb ci suuf, ni ko: "Ñaata fepp nekk fii?" Waa ji ni tekk ba mu yàgg ni ko: "Xaw ma ko." Mu ne ko: "Kon philosophe." Ni ko: "Philosophe, philosophe." Waaye Salma Sita moom it.
Salma Sita moom.
Waaye ñu xam ñëpp moom. Loolu
moo tax Cheikh Ibra Fall nee na ko: "Yow doo Salma Sita, tur wi ñu lay woowe moomoo ko, ki ko moom mi ngi ci biir."
Wallaay barki.
Moom ngay seet, moo mën ko duggal, boo demee di nga fekk kooku mooy Salma
Mooy Salma. Kon yow ba tur ba moom jaay ko.
Bi mu ñëwee jàkkaaroog Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ni ko: "Ana lay wut, ana noo tudd?" Mu ne ko: "Salma Sita." Sëñ Tuubaa ni ko: "Hakaza." Gis nga ko?
Waaw.
Ni ko lan moo tax ñu lay woowee Salma Sita? Mu ne ko: "Alxuraan moom araf sax, araf ak lu mën a doon, Baqara ba Naasi, muy siin muy araf, dara dama ci tëbul.
Laa ilaaha illallaah.
Mboolem téere yi noonu laa ci mel.
Waaye dafa am lu ma jaaxal nag moom ci alxuraan, loo xam ne moom xam naa ne yow rek laa ko bëgg a laaj. Moom nee na mooy salmasita, waaye neen daa am laaj bu muy laaj Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko ban laaj la? Mu ne ko Yàlla dani maa faratnaa fil kitaabi min shay'in.
Waaw, dëgg la.
Téere bi sàggane wuñ ci dara. Te damaa gis ni yu bari dañ ko daganal te Yàlla tudd ko mubaasaratan. Tudd ko. Am Yàlla day junj rek, te boo demee yax bi doo ko fekk ci alxuraan. Te moom nee na téere bi bàyyiwuñ ci dara. Masala mu jox la, mu jox la misaal.
Waaw.
Café.
Waaw.
Alqahwatu la ko arab di wax. Xam nga doo ko fekk ci alxuraan.
Déedéet.
Ah.
Yu mel noonu moo tax nag suñu borom nag maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Te fi ne nii bu doo ko fekk ci alxuraan, mais day ñam mu dagan.
Moom café.
Waaw.
Waaw.
Ursu mooy ceeb.
Waaw.
Ñëwul ci alxuraan. Yax bi ñëw ci.
Xajoon na ci de. Ceeb moom.
Ceeb moom bu Yàlla doon laaj waa Sénégal ndax alxuraan ceeb da ciy dugg, ñu ne ko dugal ci saar wu ñëw na ci dugg.
Nga dëgg de, ceeb.
114 saar yëpp na fexe ba ursu dugg ci.
Seex, ceeb daa laa biir de.
Daa laa biir. Cey ceeb.
Ceeb xam nga.
Maa ngi tuub de.
Moo duggee day.
Ceeb ñëpp la yéene jàmm ceeb.
Naa la xamal ñaar de.
Ñëpp.
Moo tax moom ceeb Yàlla na gudd fan.
Ndeysaan, amiin.
Waaw, ceeb daal, ceeb Yàlla na yàgg, Yàlla yàgg ànd ak nun.
Waaw.
Moo tax sëñ Li ma doon leer ci loolu mooy gis nga.
Mbacke.
Sëñ mu ni ko lu la yéem ci maa faran naa jooj ba tax ngay laaj ni am na yoo xam ne daal dalaa të. Mu ne ko Yàlla nee na bàyyiwul dara.
Waaw.
Mu ne ko xam nga lu tax suñu borom wax loolu? Mu ne ko maa faran naa miim googu ñaata la? Mu ne ko 40. Mu ne ko am na 40 xutba, miim googu 40 xutba la, ma nga ca aras. Xam nga ñaata xutba moo nekk ci aras ci miim googu? Waa ji ne ko tekk, mu ne ko 40 la, 40 xutba.
Allahu akbar.
La ci suñ borom jublu te mi nga ca aras. Xam nga ko? Mu ne ko loolu ump na. Mu ne ko na la loolu umpee, na la lépp umpee noonu. Kon moom du salmasita. Sëñ Tuubaa ni ko na la loolu lépp noonu la la umpee.
Ci Sëñ Tuubaa moom de mooy.
Moo tax booy ilman bil ghuyub.
Xam ci xëyb.
Waaw, da koo xam. Allamtani al ghayba xatta sirtu muntabihan.
xatta Waaw, ma jeewu jar.
Anta al alimu ali, anta al alimu allazi allam.
Yàlla.
Ah.
La ilaha.
Xaybu moom, xaybu moom damaa jëlale naa Seex Ahmad Bamba mii.
Waaw.
Gis nga Jaalibatul Maraaxib gi rek. Ñi maanaam.
Ñi koy liggéey.
Ñi koy jàng te sellal ko.
Liggéey, waaw.
Lu mu néew néew moom loolu gaa yi naan kii xamul lu mu réeree bii moom du la dal moom.
Ah.
Waaw, déedéet moom lu mu.
La ilaha illallah.
Waaw, dëgg la de, da ngay am kës fu.
Waaw, lu mu bari moom da nga xam dara moom. Waaw, loolu moom jëlale naa Sëñ Tuubaa, waaye ci xasidaam yi rek da ko cee def.
Li tax ma la ci indi firnde sax, am na jenn jëmm juñ ma doon nettali mbiram, nga xam ne Mafaatihul Bichri la daan jàng.
Wala am na.
Waa jàngoo.
Di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba leer gi solu ko mu weex tàll. Leer gi gat gatt ko. Gënd ko. Mu ne ci bisri bi. Comme ni ci sëñ làmp di nekkee.
Waaw, Bisri da
moom Bisri mooy sa fas, dégg naa ci nga yëngu.
Waaw, Bisri moom damaa neex lool.
Waaw, yeneen bi moo la neex moo tax.
Sallallahu.
Mu ne ci Bisri, ne ci Bisri, xam nga boo leer gi, leeru xasida yi bu nekkee ci yow, ñaar ñoo lay njëkk a wuy si. Gone ak soxna yi.
Dinaa def.
Xale yi dañ lay bëgg, soxna yi dañ lay bëgg.
Ah, kon de sëñ làmp moom.
Am benn soxna boo xam ne soxna bu zahir la, sëñ Cheikh, soxna su zahir.
Waaw.
Gis waa ji rek bëgg ko.
Ndeysaan.
Mënatu koo muñ. Waa ji du génn, day tëju di durus rek.
Ah.
Mu bis mu xamul fu muy jaar ba am ko, mu ñëw ni ko damaa bëggoon ko ma jàngal xasida.
Laa ilaaha illallah.
Ay gore.
Jigéen lu mu bëgg lu ne bu ci tegee bakkanam bii te bàyyiwul dana ko am moom. Day xala metti rek, bu la Yàlla dimbaliwul dara. Dara dox sa diggante ak moom.
Dëgg la.
Ci.
Mu ne ko man de dama amul jot, waxtu diggante timis ak gee daal lay xaw a fiix, te waxtu woowu daa gàtt lool. Bu fekkee man ngay farlu di ñëw, mën naa la jox bind. Ndaw si di ñëw di jàng ba fer iji, góor gu bëgg waa ji rek tax na mu fer iji. Góor góorlu ba fer iji.
Ndeysaan.
Góor góorlu ba mokkal ma Faati Bisiri comme moom.
Waaw. Ah.
Ba mokkal comme moom, comme ni mu koy doxalee mu mokkalee ko noonu.
Léegi léegi mu
Ba tey nag yooyu yëpp benn ñoru ko ci nag.
Moom ndaw si.
Waaw, loolu ñu def yëpp dara ñoru ko ci. Li ko ci ñor mooy waa ji.
Waaw.
Waaye nag daa bëgg rek mu fekk si ko ci li mu bëgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Benn bis daal la fëgg waa ji, waa ji ibbi buntam. Sëñ Seex.
Waaw.
Mu bàyyi mël fa bi mu dal ci suuf.
Ëpp naa def de.
Waa ji dar dar kanam gi ndax xamu ko.
Waaw, xamu ko ci moom.
Wax dëgg Yàlla xamul sax moom loolu mosu ko daa nekkul mbiram daal. Te boobu ndax Iblis a bëri doole.
Dëgg la de.
Waa ji ne ko foral sa mël fa bi te gaaw muuru. Yaa ngi may lor.
Oh, yaa ngi may lor.
Waaw, ndaw sax ci bunt ba tëj fekk si ko ci biir.
Yéé.
Di naxtaan waaja, di naxtaan waaja, di naxtaan waaja, di naxtaan waaja. Ñoo xam nga Iblis day ñëw naan ko yow nangul. Lii ay seconde la rek, yàggul.
Yàqal Ci Yàlla.
nga demaat ci li nga newoon. Xam Iblis moom noonu lay ñëwee.
Noonu lay, dëgg la de. Daa bari doole.
Ah, waaja tamit daal di def mën-mënam, daal di fekk Iblis, daal di jëfandikoo ànd ak ndaw sax.
Ci Yàlla.
Nee na moom bi may ànd ak ndaw si sax, maa ngi yëg lu jëmm juy génnee ci man.
Oh, nga xam ni maa
Xasida ga dem na de.
Ah, yonent bi génn.
Siru baa dem.
Waaw.
Siru baa dem.
Xasida gi moo génn ci moom. Parce que nag yonent bi du nekk ci koy mooy Yàlla.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw.
Oh.
Mu génn. Bi mu noppee nag mu jooy, ndaw sa boobu la ko gëj a gis.
Inna lillahi.
Waaw, parce que loolu rek la bëggoon ci moom.
Waaw.
Mu jooy dem seeti benn ndijaayam joo xam ne Jaalibatu lay jàng. Moom loolu lay liggéey, maraaxib rek.
Waaw.
Dafa jub ndijaay, ndijaay ne ko mooy nga Yàlla.
Allahu akbar.
Pour wan la kës fu gi ngay wax ci xasida gi.
Waaw.
Mu ne ko looloo tax, loo ko tax? Mu ne ko dangaa du maa jub rek, xet gi dama xeeñ. Ma gis ko ci sa jëmm.
Ci Yàlla.
Xam nga xasida li tax mu yéeme. Gis nga fi ne Mafaatihul Bichri moom ak Jaalibatul Maraaxib, Nuuru Daarayni. Ah, xam naa ne ay branche yu mag a mag a mag a mag lañ ci bu doon Ci garab yi, bu doon xasida garab la.
ci garab yi. Dañuy ñett façon naaru góor.
Surtout nuur, surtout nuuru.
Dañuy xasida yoo xam ne gis nga Bichri moom, wax naa ne waxi Sëñ Tuubaa jooju mu waxoon ne tuwassilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallaahu abqa kama agna. Bichri moom dafa jël maanaam feuille de route boobu rek yor ko.
Waaw.
Looloo ci yéeme mooy Bichri fi mu ne boo ko dee jàng, ñi koy jëfandikoo.
Boo koy liggéey kay moom tarkala.
Da ngay mën di am ngërëm, mën nga am ngërëmal Yàlla.
Waaw.
Ba pare, est-ce que xam nga ni bu nit jógee nii di jàng Mafaatihul Bichri te xamul dara ci xam-xam, balaa Mafaatihul Bichri bi di def benn liggéey ci moom mooy day fexe moom ba mu bëgg xam-xam.
Ah, waaw waaw.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw waaw.
Man xawma ci nit koo xam ne
bi tawaali fii anir xulubu man yaltamisuuna al ilma.
Moom Bichri day fexe ba yow nga bëgg xam-xam ba pare. Su ko defee boo bëggee xam-xam da ngay mën a boole xam-xam bi ak xasida gi, mu fexe ba nga àgg ci Yàlla nag te doo départ.
Te doo départ.
Mais Bis lamp Jaalibatu la ñuy waxtaanee.
doo départ.
Waaw, lamp bi ba.
Lamp Jaalibatu waxtaanee.
Kon baax na.
Dégg naa nag ñu ni sëriñ bi nee na Jaalibatu mi ngi ci biir Bichri.
Ah.
Ya ah.
Jaalibatu mi ngi ci biir Bichri.
Lamp nga morode, mi ngi morode.
Lamp ñi topp Jaalibatu yëpp ñi ngi naan sëñ bi gaawal génn foofu bala ñu waa Bichri yëpp.
Ndeysaan.
Mais nag xasida yi ñoo mel noonu.
Wallaay ñoo mel noonu. Lem lem lem.
Lii nga wax ni lii nga watin.
naan wuy Wallaahu.
Ñu ñuy yëngu ci wàllu xalima ak kurus, xam nañ ni buñ ñuy dugg xalwa ñun, baa ñu def xalwatu gu mën a doon wala istixaara, xasida lay doon. Bichri ci gën a gaaw. Rawatina xidma. Xidma moom képp ku lay duggloo xalwa, jëlal xidma.
Jëlal xidma.
Waaw, ala kulli xaalin la tax nga dugg da nga ko gis. Ma fa moom xadimatul xidma.
Laa ilaaha.
Parce que mu gën a gaaw te laajul ay sarax.
Ah.
Déedéet, xidma xalwatum laajul ay sarax ndax yenent bi kese la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay salaatu ala nabi donc laajul la dara loo xam ne lu metti la te lépp moo koy mokkal.
Waaw.
Moo tax xasida yi Jaalibatu bi noonu la mel. Moo tax Sëñ Tuubaa di wa tayyan bil, waaw, tayyan wa ilman bil xuyóob.
Wa ilman bil xuyub, dëgg la.
Bu yemoon ci na yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala nabi wa rasuli ahmada, day dugg ci beneen wax, moo tax muy julli ci moom.
Waaw waaw.
Wa alihi wa sahbihi wal anbiya wal mursalin wal takun li rabbiya. Maa ngi julli ci yonent bi de sëlmal ci moom ak i mbokkam saxaaba ya. Yàlla nag ma nekkal, wal takun li rabbiya. Julli naa ci moom waaye nag ma nekkal. Da waxoon ne lii kaana rabbi wa nabiyu kaana lii bi ma maha aybi wa sirri saana lii.
Loolu de dëgg la.
Gis nga, dafa nekkal Yàlla, Yàlla nekkal ko, mu nekkal yonent bi, yonent bi nekkal ko.
Te nee woon na ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la ca dëgg-dëgg.
Yàlla nekkal la. Waaw.
Man kaana lillaahi kaana allaahu jalla lahu bil maahi lahu xubila.
man tawassala Ci Yàlla.
Ku def tawassul ci yonent bi dees na la nangul.
Des na la nangul.
Xubila. Salli bi taslim.
Nit ñi xamul ci sekkiram ñaan mooy booy ñaan te bëgg Yàlla nangu ko, da nga koy ibbee jullu ci yonent bi.
Tëjee ko.
Tëjee ko ko. Ñaan gi daa war ne ci diggante bi.
Waaw, day nangu de.
Foofu Yàlla da koy nangu. Lii moom maa la ko fii.
Ndax Sëñ Tuubaa mi téere bu ñu la moo ko bind, da nga fekk salaatu ala nabi ca kaw ak ca mujj.
Ak ca digg ba sax kay.
Ak ca digg ba sax.
Sëñ bi muy tëj jaar bi dañuy salli wa sallim alal muxtaari fil kurama wa bassiran bi nadmi afdal rusuli.
La ilaha illallah.
Da ko tëjeewaat julli ci moom.
Ci Yàlla.
Ndax moom loolu la miis te loolu la mën.
Waaw.
Tey diggante ak yonent bi moom fi ne nii yonent bi Dañu woon dee leen julli ci man may julli ci yéen, bu ngeen jullee ci man benn ma julli ci yéen 10, ngeen julli ci man 10 ma julli ci yéen 100, ngeen julli ci man 100 ma julli ci yéen lim bu dul jeex nag. Moo tax Ahmadou Bamba day encaissé julli ci yéen bi chaque jour.
Waaw, ndax la mu ciy def day.
Waaw.
Ndax sëñ Cheikh Seck day xëy jàng xasidaam, lamp jàng xasidaam, ma jàng sama xasida, ñuy julli ci Yonent bi.
Waaw.
May am ci yool bi ba mu koy fekk fële ci Touba.
Xanaa xamoo boo gisee uy ma sëñ Cheikh, boo gisee bayit bi di wax naa ko sëñ làmp mi démb, salaatu sitta bi mat isitta.
Waaw, taati.
Fi ne salaatu sitta jooju. Maanaam sëñ bi nga foon luy jubluwaayam.
Waaw.
Xam nga dafa di juróom benn weer dama ciy julli juróom benn weer ma koy tagg. Fi ne ba léegi nii. Ah, mooy dox di. Ndax fi ne nii saa boo xëyee murid di jàng xasida di.
Te sax
dëgg la.
Waaw.
Xam nga Xam nga
dëgg la de.
Danañ tagg yonent bi di julli ci yoonam.
Seex.
Mbàkke.
Xam nga man mu toog ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Waaw.
Wax naa ko waaye ndax nangul nañ ma.
Waaw kay.
Gee nag dañ kaa nangu moom.
Waaw kay, bee buñ nangu la.
Buñ nangu la.
Waaw, ma ngoog.
La ilaha illallah.
Ma ngoog.
Gis nga war basiran na bi nazmi afdala rusul yaa ko wax. Jaal bi ma xam sama juumul. Afdala.
Kii dama message naa ma taxaw leen ci Bisri. Ah, sëñ bi waxtaane wuñ Bisri maraax
Murid yi xam nga ku nekk ak sa
Kenn xaadimal Muntaxa la, maa ngi koy ziyaare. Waaye Bisri ñëwoon nañ ci sax, waaye dinañ ci ñëwaat. Xanaa kay ñëwoon nañ ci, ñoom defoon nañ ci émission ba mu jeex tàkk.
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Ah, dañ koy biisaat.
Waxtaane nañ ko ba mu jeex tàkk.
Man maa koy jël engagement. Dañ koy indiwaat Bisri, dañuy indiwaat Bisri di def ko benn par benn, cat ba cat. Bisri di ci am yoo xam dañ ko war a waxtaanee. Dafa war a xarañu Sëñ Tuubaa ci mën a
Loolu moom dañ koy defaat.
Dañ koy defaat, xarañu Sëñ Tuubaa ci bind. Léegi yow wa basiranna bi nazmi afdal rusul.
Afdal rusuli.
Rusul. Rusul. Yaakaar naa su fekkee dañ koo taara mooy dañ ko def laaf ak liif ak laam.
Laam, waaw.
Afdalar rusuli lay doon.
Afdalar rusuli.
Léegi boo jëlee rusuli gi rek.
Waaw.
Yaa ngi am 530.
630.
Xasida gi ñaata la?
630 ab yaat la.
Ah way, loolu de kii man la.
Loolu code la.
Tur yenent bi ci nekk afdala la.
Ah, barke.
Afdala lay tollal lam ne afdala rusli, boo xoolee tur yi mu ci indi afdala la tollal.
Yëfi mag ngeen def de fi ni.
Da koo côté de, gis nga jaalibatu.
Ay code kese la.
Yéen a ngi ci yëfi mag.
Da koo côté, maanaam fi ni nii. Jaalibatu day xasida goo xam ni maanaam ñaan yàlla am ijaaba.
Waaw.
Da cay gaaw. Tëju di def li si xaar, xëy jàng ko di laaj yàlla dara. Booy tëdd yàlla di la wan loola. Am na ci bët mi ngi ci biir xasida gi, sëñ Làmp.
Waaw.
Sëñ Cheikh Seck mii daa war di sañse.
Waaw.
Te bayit boobu boo ko dee liggéey 70.
Waaw.
Ba noppi bind ko ci xottu mboq yi, yëre mboq yi.
Waaw.
Def ko ci sa armoire wala sa gaal di liggéey bayit bi 70 chaque jour.
Waaw.
Ngay ay jasneer rek ngay am moom. Moom doo am yére bu màgget.
Sëñ Cheikh, ana bayit ba ginnaaw moom.
Naa la ko jox.
Kon kay lii la.
Boo paree ñu ñaaroo rek.
Bayit bu doy na waar.
Ci Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa moo nu ko defal, xéewal la.
Barke borom
xéewal la.
Léegi mu ni bi mu ñaanee ba jullu ci yent ba noppi dañuy wajaal bi xaqi wajhika al karimi yaa waahibal ismati wa takrimi. Yàlla ngir sa àq jëmm ju tedd ji nga xam ne yaay karim, li ma lay may, li ma lay ñaan mooy nga may ma ak mucc.
Ak mucc.
Akuk teraanga. Naa mucc ba noppi am teraanga.
Waaw, xisma.
Waaw, ak takrim.
Xisma nag.
Waaw.
Xisma war nga see taxaw, xisma.
Baatu isma.
Li yéeme ci Sëñ Tuubaa mooy xisma yonent yee koy am.
Dëgg la de, dëgg la de, xuusal ci loolu.
Sëñ Tuubaa daf ñoo waxoon ci Masaalikul Jinaan ne xisma moom la yàlla defal yonent yi. Ñoom ñëpp xusimu.
Ndeysaan.
Bu dee awliyaa yi nag ñoom xafizu, xifz la ñuy am, wattu.
Dañuy am wattu.
Waaw, moo tax walliyu.
Sunu waa jii de, barke alxuraanul karim. Ci waa demal woyal woyal.
Loolu tax wàlliyu dana mën a def bàkkaar. Wàlliyu dana mën a def bàkkaar. Wàlliyu doonu dañ ko ne yow mënoo def bàkkaar.
Mën naa def bàkkaar.
Wàlliyu mën naa def bàkkaar. Loolu tax Sëñ Tuubaa def xasiida goo xam ne dañoo wax ne wàlliyu wu defoon bàkkaar ba yàqu, moom xasiida googu boo ci góorgóorloo mu delloo la fa nga newoon, muy Tuhfatul Waaw.
Moom xasida googu. Ma mutadarain.
Fii tawassuli bi mooy boo doonee wàlliyu bu sag laam demee.
Bu laam gi demee, laam gi de xaw ma lu ko yóbbu.
Waaw, bu laam gi demee lu fay des ci wax ji?
Boo doonee wàlliyu.
Ba laam gi
Bu laam gi demee lu fay des?
Sag laam bu demee.
Yamal foofu, laam gi de waaye siñ laat waroon na fete waay.
Dina la ko laaj ba nga wax ko ne laam.
Moom danaan la. Waaw, moom sax ñaataa ciy des.
Waaw.
Naa la après ba Man du ma ko wax de, waaye boo gis nga ñu Waaw, boo doonee wàll yu Sag laam dem, nga dem ci Tuhfatul Mutadarrihin, mën naa fexe ba indiwaat laam gi.
Loolu Yàlla ci Yàlla musal. Balaa am nga dañ. Nga ni?
Laam gi day ñëwaat.
Waaw, nga doonaat wàlliyu.
Laa ilaaha illa.
Kon wàlliyu damaa jubla wax ni rek dana def bàkkaar. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne karaamaam dëgg-dëgg moom wàlliyu mooy mu dund ba dee te defut bàkkaar. Maanaam kon ndekete bu fekkee du karaama ci moom, mën naa am mu def ko, mën naa am. Léegi nag kon wàlliyu moom utaluñ ko assurance boobu, mayuñ ko xisma, xifz lañ ko may, mooy wattu, mooy Yàlla da koy bàyyi nii di ko teg bëtam nag, di ko wattu. Boo dalee ci kawam, Yàlla dal sa kaw. Yonente nag xisma lañ koy may, moom mënta def bàkkaar. Sëñ Tuubaa nag moom day wax ni xisma la ma Yàlla may.
Waaw, moo tax it de.
Wahab li la xismata yaa wahaabu, yaa man lahul iyaabu wa zahabu, laxaaza Abdullahi Dunya wa uxra.
Xaadimu Rasuul.
Ismatan wa ay rasul.
Ah waaye loolu géemaan la de.
Mais nag moom nag ci daraja yooyu la yéeg de. Jërëjëf sëñ Lamp. Ci daraja yooyu la nekk de. Ndax li nga wax ni wàll yi moom lu mu gën a jege Yàlla wa yenent bi, lu mu gën ab yenent, lu mu gën a wàcc gën a nduru nit ñi rek, message am di gën a kii, di gën a dox. Ndax day comme dañ ko yónni muy woote moom, faa mu tolloog nit ñi, di wax ak nit ñi, di ñëw ci biir nit ñi. Wàll yi nag mën naa yéeg ci kaw moom, di def ay bagaasam. Léegi nag moo tax Sëñ Tuubaa ni Yàlla li ma lay ñaan mooy ak mucc ak teraanga. Loolu kon mucc googee muy ñaan suñu borom, Yàlla defal na ko ko. Ndax dafa jóge ci xifzu dem ci xisma. Dégg nga, jóge na ci xifzu dem ci xisma. Ndax wax nga ni xifzu moom wali yi moo koy am, waaye asma moom ab yonent moo koy am. Te loolu moo ñu ko wax ci Masaalik. Beneen bi ci topp, sëñ bi daal di wax ni xuruufa danni daama xayra barakaat wa sakana tiskur maan wal xarakaat. Xuruufa arafi way yii muy jaalibatu xaraf yii, maa ngi lay ñaan nga def ko muy ngën ji barke, léppam di ay barke, xayra barakaat.
Gën gi barke.
Di gën ci ay barke na nekk xaraf yi. Waaye nag Yàlla waskur, maa ngi lay ñaan nga sant sakkanaat yi sama dal, sama tranquillité.
Xel mu dal.
Waaw, maa ngi lay ñaan nga sant ko. Moo toogoon def ma daraat na nekk lu la neex. Loolu ñëpp mënuñu ko am, sëñ bi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Sëñ bi bu toogoon deful dara, toog ak loxoom neenam, doonte mosu ko def ci àddunaam.
Waaw.
Yàlla da koy sant.
Ah.
Waaw, moo jenn tëdd ak nelaw, lekk ak naan, loo ci defati Yàlla bind la ci aw yiw. Waaw.
Seet.
Tëdd ak nelaw, lekk ak naan sax boo ko defee suñu borom bind la ci tiyaaba isaa jenn.
Ah, loolu de neex na.
C'est ça, dal na ci de.
Dal na ca mos.
Loolu ko may Isa mu ne ko ah, man de xaw ma jenn jëf joo xam ne jëf naa ko sa ginnaaw, du ay yaakaaruma ne ay julli la wala nang, waaye daal xam naa ne daal bi nga demee ci géej gi ba léegi, barab bu nu lay waxtaanee maa fay njëkk. Bu jeexee ma dem dàkk beneen. Mu ne ko loola la ko may teewlu waxtaanu sëñ Bamba.
Oh.
Yàlla nañ ci boole ñi koy déglu. Moo tax mu ne ko Yàlla na nga sant sama dal ak sama yëngatu. Wa sakana tiskur mahan wal xarakaat. Yaa rabbana yaa dal aradi was sama salli dawaaman maha taslimin sama.
Ndeysaan.
Yàlla jullil ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli gi sax dàkk te sëlmal ci moom. Dana ko jullil ci moom, mu ne ko kan? Mu ne ko ala alladi qaddamtuhu muazzama sayidina Muhammadin man azuma.
Ay waaye ndaw xaddamtaxoo gi.
Waaw, xaddamtuhu.
Sëñ bi taxaw ci.
Ci xaddamtuhu Jar naa taxawlu de.
qaddamtuhu.
Ala alladi qaddamtuhu.
Ci ki nga xam ni yaa ko jiital, jiitam gi yow ci boppam yaa ko jiital, xaddamta hu.
Xat xaddamuhu.
Iswajuhu waxtaramuhu zawi naqaayi.
Yonent bi nag saa yi jiitu na.
Laa ilaaha illa.
Sa yonent bi beneen affaire la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax waxtaramuhu wa qaddamuhu wa karramuhu wastaslamuhu.
Waaw,
tawaadahu isarafu.
Wallaahi.
Ak la ma waxoon ni xaddam yi Xonstan wala yaa naasir al xaq bil xaq.
yaa rasulallah.
Oh.
Yonent bi jiitu de, moo jël pee.
Yonent moom jiitam gi ni ko sëñ Tuubaa waxee, ku ko bëgg a xam dëgg-dëgg ca Muxaddamaatul Amdah
ngay dem.
Waaw, ca ngay dem.
Fa la ko waxee ni ko yaa jiitu, yaa man.
Parce que sëñ Tuubaa.
Yaa raw, yaa gën.
Xoolal bayit bi ca muqaddimat maqaamaatu xayral xalqi.
An xayri rabbihi mughayyabatun.
Fal taqra an Yabqi.
La in jaa.
Yabqi naylan maqaamal huda.
Waaw.
Am na woon da ko ni la in jaa bil ayaati rusulun taxaddamu fanaaloo bikal ayaati min zi tafadum.
fanaaloo bi Waaw, maa la ko wax.
La ilaha illallah. Seet
Sëñ Tuubaa nag uy ma.
Xadan sala ayatin.
Sëñ Tuubaa kenn du moom. Billaahi, Sëñ Tuubaa bokkut ak ku Yàlla bind.
Dégg nga, mun ko laxat jaa
bil ayaati.
Mun ko lax am na foo am da ko waxaat ni ko laxat jaa xat jaa ana maadihan lakum.
Ah waaw.
Waaw.
Ak tamit laxat jaa bil laxat jaa ana min ka ni ko am na Ba mu ko naan taqaddumikal muxtil ata il mukammili.
naylan mahal huda. Waaw.
Jiitu gi la Yàlla jiital moom muy joxe. Alxuraan moo ñu ko tegtal.
Maa dallana ala taqaddumika.
Maa dallana ala taqaddumikal muxtil.
Gis nga jiitug sëñ ba yenant bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Àdduna yëpp la war a neex.
Billahi.
Ah déet, kum neexul nag sëñ bi yaa sa affaire, waaye ñun ñi de waa kër sëñ Tuubaa neex na ñun.
Ndax li tax Yàlla jiital ko.
ak xam naa ni Waaw.
Loolu da ko wane.
Kum naqari de sa jàngoro du saafara wu. Sëñ Tuubaa ko wax
saafara moos, ndax saa boo xëyee sëñ bi jóor ko bayit yoo xam ne.
Sëñ Tuubaa da ko ni.
Ah waaw.
Xat saa akum kawnu nabiyil Mustafa xayral wara fama li daa ikum sifa.
Dégg nga loolu.
Mu ne yéen ñi féete ci geneen wet gi.
Waaw.
Doon gi yonent bi doon gën moo leen naqari. Mu ni seen jàngoro du saafara.
Waaw, du saafara.
Ndax loolu dootu de.
Mukk.
Sëñ Tuubaa beneen affaire la, sëñ Cheikh.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Beneen affaire la.
Seet.
Moo tax yeneen bi, moo tax mu ni ko qaddamtahu. La ko wax yaa ko jiital, maanaam ala lazi qaddamtahu muazzaman. Yenent bi ku màgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba noppi ni ko sayidina Muhammadin man azuma. Képp kuy màgg màggulu màggoo moom moo màgg.
Moom yonent Wax na dëgg de.
Ndax yaa ngi ci ronam. Yaa ngi ci ron yenent bi ak koo mën a doon, daraja joo mën a am.
Wax na dëgg de.
Yaa ngi ci ronam.
Laa ilaaha illallah. Oh.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Yenent yi dañ fay jaar. Suñ maam Aadama moo njëkk a def li ñuy tuddee bàkkaar ci ñoom.
Waaw.
Maanaam du bàkkaar, duñ ko mën a wax ndax ab yenent moom du def bàkkaar. Waaye tooñ sa boroom ba Yàlla génne la, dàq la ci àjjanaam. Ni la génnal. Maa ngi dégg benn waaye muy nettali lu am solo, nee na suñ maam Aadama ak suñ maam Xawa moom, bu ñu lekkoon kaani xaw fu ñu jëm.
Buñ lekkoon
kaani. Nee na pomme rek lañ lekk, live bi tar nii. Waaye lu xorom la nag, dama koo nettali, waaye dama ree bay bëgg a dee, ndax damay xool wax ci contexte wax ji rek. Maanaam pomme nga xam ne ni mu neexee ak ni li ñuy dund ni mu taree. Mu ni bu ñu lekkoon kaani kon ñun fu ñu jëm.
Kéemaan la.
Waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ni ci daraja yent bi jaahi yi, ci daraja moom faaza bil xufraani aadamu baxdan xibaatin min anhaari jan o jannaati.
Adamu min
Yëpp aadama ba mu bëggee Yàlla jéggal ko. Bi mu xelmatoo ni laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah ji, laa ilaaha illallaah xam naa ni Yàlla la, waaye kii di ci topp nii ku Yàlla fonk la de kon.
Waaw, ginnaaw toftal na ko ci turam.
Waaw, mu ne ko Yàlla jéggal ma ngir darajay Muhammadu Rasulullah. Mu ne ko ana foo xamee Muhammadu Rasulullah? Mu ne ko damaa xam ne laa ilaaha illallaah mooy yow, kon kii ñi ngi teg ni fonk nga ko.
Waaw.
Jéggal ma ngir, mu ne ko baal naa la.
Oh.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daraja jàkkay moom yonent bi.
Wallaay wallaay.
Gis nga yonent Yàlla noo ba mu demee ca ba muy avant muy teera ca juut yi. Gaalam googu ba mu wootee ay 1050 personnes, lem am matul 83 personnes.
Waaw.
Ci lay toll.
Waaw.
Ay nitam bariwuñ. Yàlla ni ko génnal dëkk bi.
La ilaha illallah.
Innaka in tadarhum yudillu. Ñii Yàlla ñii. Wala yelu di illa fajiran kafaaran. Amuñu benn njëriñ ci dëkk bi, te boo fi bàyyeet ay kàccoor dong la ñuy jur. Di jégg bam li nga bam li tax Yàlla gaalam googu ndox ma reyu leen. Suuxul. Sëñ Tuubaa nee na yenent bi. Nuux moo tawasul ci yenent bi ni ko Yàlla maa ngi lay ñaan gaal gi ci barkeb yenent bi.
Sallallahu alayhi
Bii nga xam ne danga ko fonk, gisaguma ko, waaye na teew. Najaa bihi laahu nooxan fii safinatihi.
fii safinati Wajaahu kafa yanqu.
Yentu Yàlla Yanqooba Daa jooy Yusufa naan yaa asafa yaa asafa ba bët ya wàcc.
Loolu nag ni ko Seydou Mbaye di jàngee ni mu neexee.
Waaw, wa jaahu kaffa yanqubal baliyaati. Baliyaati mooy natt bi ñu ko tegoon ci bëtam yooyu.
Cheikh Diop nu neex la koy def.
Nu neex la koy
Najaa bihi law. Waaw, wax nga dëgg de.
Billaahi. Moo tax loolu lu doy war la. Moo tax yent Yàlla Yusufa ba ñu ko dugalee ca bënn gaa kaso ba.
Waaw.
Mu jàpp ne ak njàmbaaram ak moo fa génn ak ñaar. Bam ñaanee ñaan ba sonn Yàlla wuyu ko. Daa jeeg-jeeg xelam ni yar ci yonent bi, mu ne ko waa léegi ngir jëmmi Muhammadu Rasulullah génn ma fii ma nekk. Bi mu nekkee ci teen bi wax na ko, bi mu nekkee ci kaso wax na ko. Waaw, bil Mustafa axrajal mannaanu Yuusufa min sijjinin matinin wa min tilkal xayabaati.
Yuusufa min
Sëñ Abo Fall nee na yaa ngi koy bëgg a rey de.
Ndeysaan.
Kamb ya waaye Mustafa
Waaw.
Musa moo toll noonu Sëñ Tuubaa, maanaam dañoo toll ci jiitu gi mu jiitu gaa yi. Ba pare bari daraja koo xam ne boo ñaanee Yàlla nangu la. Kuy ñaan ci da du ko Sëñ Musaa Ka waxee.
Kuy ñaan te ñaanoo.
Waaw, ci daraja Billaahi Yàlla
barke Moustapha Yàlla du la may.
ku ñaan doo woy fa Yàlla.
Waaw rek.
Ñaanal ko. Waaye Yàlla benn nopp, benn noppam bu fenn kuy ami nopp la. Nopp boobu yeneen bi rek la ciy déglu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billaahi loolu de dëgg la moom.
Moo tax yeneen yi yëpp.
Waaw.
Mu ne ñu ni ko léegi lu ci des, mu ne yenentu Yàlla Yunusa bu ko jën wa wannee nga xam ne def na 40 jours ci biir ndox mi. Ne fa naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min ad-dalimina, mu ne ko jullil ci yenent bi ba noppi.
Rek.
Li nga wax baax na waaye jullil ci moom, boo jullee ci moom rek ma baal la.
Waaw rek.
Ma génn la fi nga nekk. Mu ne maa ngi lay ñaan di tawasul ci jëmm jooju Muhammadu Rasulullah nga génn ma, ndax fi ma nekk lëndëm na, ndax ñetti lëndëm la: lëndëmuk jaww ji, lëndëmuk géej gi, lëndëmuk biir jën wi.
Laa ilaaha
Waaw, kontaan naa ci xaddamte foo gi de, leer na de.
Waaw. Mu ne wasaahibi noonu Lil mawla tajaa fanaja.
lil mawla.
Bil muntaxa fatana.
Waaye bii xadat naaru bu ko fàtte de.
mbaa duñ
Yaa naar pour moom mën na. Xelam moo ni yar ci Moustapha.
Li nga waxoon léegi ni waxtaanee wuñ Bisri yooyu, waxtaanee wuñ Muhammad Souleymane.
Mi ngi moro.
Waaw, mi ngi moro.
Wax nga ko dëgg.
Waaw, jiitu gi ñu ngi ci jiitu gi.
Seet.
Ñu ngi ci jiitu gi. Gis nga. Mu ni bihi gadat Naar Ibrahima baridatan maha salaamin wa hada xarqu haadaat.
Naar.
Gis nga kiy nettali lii tamit.
Waaw.
Jataay bu umb ko.
Xam nga mu yéeme. Na mu demee.
Waaw.
Gis nga Yàlla daf ni xul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman. Moo tax, waaw, moo tax moom Sëñ Tuubaa indiwul benn bàyyi ba ca des.
Baridatan. Gis nga baridatan Ki borom Tuubaa sunu waa ji daa dégg ba noppi ku la gën a xam Yàlla, gën a xam li xew.
maha salaamin.
Sëñ Tuubaa dafa xam Yàlla.
Barke Rasulullah.
Yàlla de moom, Yàlla de moom da koo may.
Gën a mokkal gaa yi li xew. Moo tax ba waa ji ñëwee di laaj Sëñ Tuubaa ne ko asxaabul kahfi laa bëggoon nga leeralal ma ñooy ñan ak seen mbir lan la. Fekk sëñ Daam Abdourahmaan Lo mi ngi toog. Sëñ Tuubaa dana ko nettali ci làmmiñi borom daam fekke na ko. Ca la bokkoon sax la ko wax.
Abdourahman oh.
La ilaha illallah.
Moom nga naan moom nag moom.
Ok, kon moom.
Moom mi mën a xam ne ko fekke.
Nee na moo leen joxoon mbóot ya nag. Problème bi loolu la. Loolu nag du ma ci xuus. Waaye gis nga sëñ Seex.
Mbakke.
Moo tax sëñ Tuubaa ni Yàlla moo jiital yenantu bi.
Waaw.
Ala allazi qaddamtuhu muazzama sayidina Muhammadin man azuma wa alihi wa sahbihi wa wajjihi yaa man lahu fi sarmadan tawajjuhi kullu li si waa janaabi yaa man lahu xamdiya daa itnaabi. Waaw. Bépp noon.
Waaw.
Bépp noon bu nar a jublu sëñ Tuubaa Yàlla fel ko mu dale fële.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Waaw, dëgg la.
Moom ku ko noonoo. Noonoo nga Yàlla.
La ilaha illallah.
Ah, loolu la waxoon sax.
Waaw.
Birazuman.
Barazani.
Waaw.
Birazuman.
Waaw.
Yu barazul Am na ci xasida ala innani ar usni ala xayri munhim wala astaki lil xalqi min faqdi anhumi.
Muntaximan barisaman. Waaw.
Ca tarjumaan dañu ko. Allahumma.
Waaw.
Inna ahdaai wa ahdaaka.
Wallaay ndeysaan.
Sama noon yi tey say noon. Ku noonu Sëñ Tuubaa.
Tey say Waaw.
Yàlla nga noonu.
Noonu nga Yàlla.
Ku bëgg Yàlla da ngay bëgg Sëñ Tuubaa. Ku bëgg Sëñ Tuubaa daa fekk nga bëgg Yàlla. Gis nga boo demee ci bitig bi.
Waaw.
Bëgg boisson.
Waaw.
Lépp ay biteel lépp.
Waaw.
Waaye biteel bu ne.
Waaw.
Ba def cocktail da nga naan ko jox ma cocktail.
Jaar ca tur wa.
Jaar ca cocktail ba doo ko wax jox ma biteel bi de.
Waaw.
Ba def ananas nga ne ko jox ma ananas.
Jox ma ananas, wax nga dëgg. Waaye doo ko ñëw rek ni ko jox ma butéel.
Jox ma biteel bi.
Wax nga dëgg.
Sëñ Tuubaa def Yàlla ba fees képp a tax ñu bëgg ko.
Dëgg la de.
Wallaay barke sëñ Waaw waaw.
Ab saako lu mu def rek lañ koy wooye. Saako ceeb, saako suuf, saako bu ne la nga def.
Waaw rek.
Saako bu fi duy Yàlla dong ñu bëgg la te Yàlla.
Waaw rek, te tuddee la saako ba.
Tuddee la saako.
Loolu la.
Tubaarkàlla moom daal. Gis nga loolu tax suñ borom nag jiital ko. Moo tax sëñ Tuubaa nooni Yàlla ñooy ay noonam. Sëñ Tuubaa amul ay nooni boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Moom ku noonoo Yàlla rek la seen laa naan leen rek amay naqari mooy lu naqari Yàlla.
Waaw.
Te la tax moo may naqari mooy naqari gam naqari Yàlla.
Ndeysaan.
Waaye nee na dara méttiwu ma. Aw ma dara lu ma naqari lu dul li naqari Yàlla.
Wallaay wax na dëgg.
Waaw.
De am na fu ko Sëñ Musaa Ka waxee ni su daa bég day bég ci mbir moo xam ne Yàlla da caa bég.
Da caa bég.
Moustapha bég ca mu bég ca.
Waaw.
Buy merit day mer ci mbir moo xam ne Yàlla da caa mer. Moustapha mer ca mu mer Mu ne buy gërëm it day gërëm koo xam ne Yàlla da ko gërëm.
ca. Wallaay ndeysaan.
Moustapha gërëm ko mu gërëm ko.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de.
Loolu la Yàlla dogal.
Ku mës a gërëm danaan la Yàlla gërëm na la.
Yonent bi ma nga noonu gërëm naa la.
gërëm na
Ba ma mos a toog ci kii benn naar jóge ca Arabie Saoudi ñëw. Ni ko waa Màkka ak Madina ñu ngi lay nuyu. Ni ko ku julli ci barab yent bi am nga nangami rakkaa ci tiyaaba, ku julli ci Màkka di lima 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 lim ba sonn. Sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg xaal dikkal ko. Mu ne ana ko mën a jàng xasida wajjahtu wajhiya za xurbin min Allahi.
Bijaahi Ahmada za
Waaw.
Allahu akbar ya.
Waskurullaha fi ayyaami ma'dudaat.
Waaw.
Nee na keroog am mag mu ne ko Mbàkke man mën naa ko. Mu ne ko jugal nga yëkkati ko ci yëkkati wu teey.
La ilaha illallah.
Mu commencé di ko daaj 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 ba àgg ci daawtukal yawma fii ayyaami murtajiyan sawaaba man ajja bayta raziillaahi. Sëñ Tuubaa di ko taxawal mu ne ko bayit boobu.
Waaw.
Ku ko wax am nga yoolab junne aj màkk.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ko wax ci naar ni ko ku ko wax am nga yoolab aj màkk ak umra ak barabu yenente ba fu fa waaye mën a nekk ak lu fa waaye mën a def.
Waaw.
Yow roppi nga ko ci loolu wax jëmmi bayit bi.
La ilaha illallah.
Ëppatalu.
Pour wan ni nekkul foofu fii gaa yi nekk di calculer, Sëñ Tuubaa calculer wu.
waaw ñu àbbal ko sëñ Barke borom Tuubaa Mbàkke billaahi.
Yàlla da ko déglu.
Sëñ Tuubaa ak Yonent bi dama maa ngi la ci xamal leen ma. Am na taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne de dafa amoon beneen sërif bu doonoon wasilaam.
Waaw. Waaw.
Mu daan ñëw ci moom mu di ko defal ay teraanga di ko siyaare di ko jox addiya. Am ci at moo xam ne ba mu ñëwee ci taalibeem booba nag.
Waaw.
Daa fekk taalibe booba doon na taalibe bu murit dem na ci Sëñ Tuubaa moom jébbalu. Sëñ Tuubaa di sëriñam. Ginnaaw bi kooka dikk fa sërif ba dikk fa mu teral ko. Defal ko lam ko daan defal lépp jox ko addiya ba muy ñibbi nag mu ni ko nag yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama moo tax lii lépp defal naa la ko waaye nag man damaa dem jébbalu ci Seex Ahmad Bamba mooy sama sëriñ léegi. Sërif boobu ni ko ah man dangaa xàcc ci man ngir nit ku ñuul.
Waaw.
Ni ko kon de bu ëllëgee yomal xiyaam dinaa dox sa digganteeg sama maam.
Ndeysaan.
Koy wax loolu.
Waaw.
Xamul li xew.
Kooku daal di dem ci Sëñ Tuubaa jaaxle ci loolu ndax sëriñ xam nga nit Yàlla yi dañoo utente ay daraja.
Waaw.
Da nga gis nit Yàlla koo xam ne nag wax dëgg Yàlla lim la wax mën na ko de.
Yàlla da koy may dëgg la.
Lim la wax mën na ko.
La sëñ ba waxoon demal sax ci sëñ Mbay Sarr ak waaja.
Waaw, lim la wax mën na ko.
Waaw, sëñ bi ni ko mën na ko.
Sëñ sa taalibe murit boobu ñëwaat ci Sëñ Tuubaa nag. Daa ko nettali loolu.
Ndeysaan.
Ni ko moom de daf maa wax ni sax de ndegam dama ko jëndee nit ku ñuul bu ëllëgee yowmal xiyaam dina dox diggante sama diggante ak maamam. Sëñ Tuubaa ni ko loolu la la wax mun ko wax Sëñ Tuubaa muuñ.
Waaw.
Mun ko loolu la la wax.
Moo fa jaar.
Mun ko bu ëllëgee sama dee maamam nag.
Leer na de, leer na.
Ah.
Waaw, bu ma dee maamam.
Sama dee maamam nag.
C'est
Wala moom xanaa looroon na ca jànge lu bari de. Barki Sëñ Tuubaa.
Loolu de leer na.
Mooy moom.
Waaw.
Walaay day moom. Damma suróori li suróori ahmada xayru karimin saa'ixin xadd xumida.
Wallaahi.
Nee na man damaa tàpp mais ne mbégum yenent bi mooy sama mbégte. Nee na bu ma béggee xamal yenent bi bég na.
Billaahi.
Bu yenent bi béggee bég naa. Aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu yaabaahu nabiyuna al Mustafa xayri wara xaradi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu.
Te Sëñ Tuubaa bëgg.
Genn bëgg la lu mu bëgg. Mooy li yenent bi bëgg, li yenent bi bëgg mooy li mu bëgg, li mu bañ mooy li yenent bi bañ, li mooy li Musaa Ka wax léegi sëñ Musaa Ka. Waaye moom it li yenent bi bañ loolu la bañ.
Waaw rek.
Yaa raw ña daa janoog rasul ngir yaa liggéey ba am wusool ba def saxaabatu rasul semmal nga ñi si xarnu bi.
Baax na.
Baax na daal.
Baax na, xam naa daal de.
Nit dina leen mës a fekk fii de.
Moo tax Moo tax daal amul benn noonu lu dul noonu Yàlla.
ramassé leen bu soobee Yàlla.
Kullu aduwwin li sina li siwaa janaabi.
Waaw.
Yaa man loo xam di za itinaa bi wansur alayal barakaati duuna dur.
Waaw.
Wala siwaaye ko fa kulla maa yu dur.
Ay waay.
Waaw.
Cëy loolu.
Gis nga barke yi. Yàlla da koy xëpp ci Sëñ Tuubaa di ko wisaare ci jëmmam ak njabootam akub dëkkam. Lépp luy lore nee na Yàlla dafa ma ciy musal. Yaa saari fan xitliya xablu naadima kama kafaani bin nabi saadima. Gis nga ki ko bañ. Njëkk muy ñëw ci moom Wala njëkk muy rëccu lam doon ko bañee.
Waaw.
Yàlla wëlbati ko bu yàgg. Pexe mam pexe woon Yàlla dàq na ko jëm fële. Te nee na Yàlla fegal na ma ci darjent bi lépp luy aw naqar.
Waaw.
Luy naqar lépp luy ay naqar rek. Yàlla fegal na ma ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daani kama jihaadi wa buyu'il maadiya ja'altaha xayra masaa'ir raadiya. Ab jihaatam, sama jihaat ak sama njaay, lépp la ca wëy lépp Yàlla def na ko muy ngën ji ngërëmam lu mu nangu. Daal di wax ni salli bi taslimin bil intihaai ala nabiyillahi zilluhaai sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Ba julli ci Yonent bi moom ngànnaayam la.
Waaw.
Daani wajaxal xilaami.
Tax yow salli bi taslimin bil intihaai.
Bil intihaai.
Taxaw ci.
Ah, baax na.
Kon ñu delluwaat salli bi taslimin bil intihaai.
Waaw.
Ala nabiyillahi zilluhaai.
Waaw, julli ci te sëlmal.
Waaw.
Ci Yonent bi julli goo xam ne amul limite. Nga xam ne boobu Yàlla fay asamaan si.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa moom ñaan na Yàlla nay julli ci Yonent bi, nga xam bu rayoon ñëpp.
Ndeysaan.
Lem asamaan si it nay julli ci moom.
Ndeysaan.
Moo tax moom Sëñ Tuubaa julli na ci Yonent bi xeetu julli yoo xam ne da caa waxoon ne yow Yàlla julli yi na sax, na sax dàkk ci àdduna, na sax bu mu raaf.
Nu ne jullee na ko ci.
Waaw. Yashhadu lii bi anniyal xadim mu la jot maha salaamin nuuruha taduumu.
Ay waay.
Yashhadu lii bi anniyal xadimu. Maanaam julli yooyu bu ko Yàlla jullee ci Yonent bi mu sax fi dàkk ba ilal abad, du ca yem de, day seere ni Cheikh Ahmad Bamba mooy xadimu rasul.
Sëñ Tuubaa baax na.
Moo tax Xam nga bilantihaay gi maam
daa baax de. Bilantihaay gi dis na ne julli gi amul yemukaay.
Julli gi amul fa muy yem.
Waaw, dama wax ni salli wa sallim alal mutammim wa kulli yaxsim bilantihaay.
Bilantihaay.
Waaw, bilantihaay.
Moo xam moom Sëñ Tuubaa daa xir ci
dafa xir ci moom. Boo demee ci salaatu awliya, xeetu julli gam fay julli ci salaatu awliya, da nga naan sëñ bi mu xanaa bàyyiwul dara. Maam day julli di lim limu garab yi, xob yi fi nekk ci garab. Yàlla julli lu toll noonu ci Yonent bi. Géej gi duus yi muy duusu fépp ndox yi, julli lu toll noonu ci Yonent bi. Ngelaw li julli lu toll noonu ci Yonent bi. Maam lépp lu mu xalaat bu ko tuddee mu ci njaay àll yeeg xar yeeg ñëpp wax na ci, julli na ci ñoom.
Sëñ Xaadim Cuun mi ne Lamp Fall FM.
Waaw.
Mës na maa wax wax ju am solo. Nee na Sëñ Tuubaa mës naa ñaan Yàlla ni ko jullil ci Yonent bi lu toll noog li mu mbindee fii nga sàkk.
Mi ngi noonu. Loolu nag mooy daj dëpp.
Waxoon na ma bayit bi, maa ko fàtte de.
Waaw, mi ngi ci salaatu awliya.
Am na it bu ñu
Boo demee ci salaatu awliya di nga ko fekk.
Waaw. Waaw, jullil lu toll ni li mu
adada maalumaati li
Waaw.
li mu mbindee fi
ñu xam ak li ñu xamul. Loolu lépp daan na ko wax.
Waaw.
Ba ci xeetu julli yi muy julli moom. Moom ay xeetu julleem dafa doy waar.
Waaw.
Am na julli goo xam ne sax dama teewlatul, indi na ko ci Fatul Xafaar. Fatul Xafaar. Fatul Xafaar li tax nit ñi war ko di ko jàng mooy day boole istixfaar ak julli ci Yonent bi. Xas dëgg loolu la ko tëggee. Maanaam jëmmi istixfaar la gum laxaseeg julli ci Yonent bi, nga xam ni salaatu gum jël day am istixfaar, day am julli ci Yonent bi, noonu la koy def.
Ndeysaan.
Mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Daani waaw, daani wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Daani wajaxal xam nu ko waxee saati, daan am na nu ko limee ba indi ci asixru, indi na ci alkalaam muy làmmiñ, indi na ci lu bari ci rab ak jinne ak saytaane yëpp indi na ko ci.
Moom kay Waaw.
ci biir salaatu googu. Ngir muccal Yàlla muccal ko ci loolu.
Ab téere la boo xam ne sax Sëñ Tuubaa da cee boole salaatu yu bare bare bare. Yo benn bu ci ne ak nam ko Waaw, nam ko tëggee.
Nam ko tëggee. Même ba ci Fawzul Mutiyan noonu la mel.
Ma nga waaw, Fawzul Muti.
Salaatu yu bare ngi ci lu am solo.
Fawzul Mutiyan moom maa ngi Cheikh Moustapha Dieng.
Moussa Léegi
moom.
Waaw.
Fawzul Mutiyan moo ci nekk.
Ndeysaan, sëñ Mass Mbeng, Parcelle Unité 20.
Ndeysaan.
Ne mi ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Ñu ngi koy bëggee.
Waaw, mi ngi teewlu te moom daa bëgg émission bi lool.
Wajal xilaami yow.
Wa midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan an kulli lah.
Ah. Allahu akbar.
Dégg wax ji. Wajaxal xilaam yi. Yàlla defal samay xalima. Xalima nag nee na lu ci bëri bu ko waxee xas day la ci jublu ba tey.
Waaw.
Midaad yi tamit noonu.
Daaji.
Daaji. Waaye Sëñ Tuubaa waxam dafa yaatu. Boo demee ci midaad yi. Wajal xaraatiisi bihi wa xallami.
Da koy wax moom ni muy tuddee xasida yi ñoo bari.
Waaw.
Ni mu koy tuddee moom
Waa ji ma wax na ko xaraatiis. Ma toog naag benn mag mu ma xanaa xamoo ni Sëñ Tuubaa këyit yi muy bindee sax fooy yi dafa am daraja, jëmmi fooy bu ci dara nekkagul, moo tax mu naan wajal xaraatiis yi. Nee na boobu dara nekku ko ca.
Waaw.
Neen jëmi fooy yi la ni wajal xaraatiis yi, defal sama fooy yi may waaj a bindee xasida yi.
Waaw, kayit yi.
Waaw, ci xasida yi bii wa xalami ak xalima gii may sot pour waaj koo sos.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Fawqa xibaadaatil.
Mu raw.
Mu kawe ak jaam wa xayra sullami, tey ab esal bu ñuy yéegee jëm ci Yàlla.
Eh waay daw samba.
Nga xam ne booba dara nekkagu ci, defagu ci benn bayit.
Jëmmi kayit yi noonu rek.
Jëmmi kayit yi.
Ak Ci Yàlla.
xalima gi. Moo tax nuur daare nii.
Waaw.
Lu doy waar la. Nuur moom beneen affaire la moom. Nuur moom.
Bañ ñëw ci.
Dinañ ci ñëw moom, xam naa ni moom Muy xës dëkk at mi, dinañ xës dëkk at mi.
Ma ne ko bañ ñëw ci.
Moo tax mu ni wajal xilaami wa midaadi lil ilaa, sama xalima ak sama daay, Yàlla def ko rek mu jëm ci yow. Man bu ma jëm ci leneen lu dul yow.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Na jëm ci yow rek. Waaye wali rasuuli ak moom.
Waaw.
Ndax Yàlla moom la ko liggéeyloo kat. Bu ne woon li ilaa yem fa rek, Yàlla dane ko ana ki ma la boole loon. Moo tax mu ne ko wali rasuuli.
Waaw.
Ba do ca yem nag junnatan an kulli.
Laa.
Gis nga lépp liy caaxaan, lépp lay am po. Xasida yi moo dox diggante mag murid yi ak sëriñ bi. Fi ne am murid lu mu bon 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 bon, bu commencé jàng xasida day baax.
Wax nga dëgg de.
Xam nga loolu. Est-ce que xam nga xasida fi ne nii, yenn saa ngi soxna yi ci TikTok bi wala ci murid yi ñu naan xasida li gaan son gànn ba mu naan xasida mooy fekk kuy baal ku daan daj mbappat yi di toj fuuréer yi. Mu defar ko mu ni ñat ñat ca yoon wa. Nga gis ñu commencé wane seenu tey ak seen démb.
Dëgg la.
Man nag dinaa la wax, dinaa ci seetantalal benn mbir ci xasida.
Mooy wane
Barke alxuraan, gis nga xasida, bu ñu nekkee di jàng alxuraan ci daara,
Waaw.
Da ngay gis ku mokkal alxuraan lool, dem bay bind kaamil, waaye day mën a fubala, mën a fubala, bëgg fubala, bëgg fubala, bëgg fubala.
Ëpp naa def de.
Barke Sëñ Tuubaa, gis nga bis bu tàmbalee di durus xasida, dootu ko tal.
Waaw.
Maanaam kenn du ko tereet, kenn du ko moo jékki-jékki.
Moo jékki-jékki rek mu Waaw, yëf yi soof ko.
Débranché wu ci yooyu yëpp yëpp yëpp.
Laa ilaaha illallaah.
Te gis nga yenn saa yi boo laata nga koy tàmbalee xasida, te mokkal noonu rek di yem ci alxuraan ji, moom da ngay yéeme lool, da ngay man alxuraan, man yi ci des
Waaw. Waaw.
Déet, xasida daa mën a gindee.
Waaye xasida mooy li nga xam ne day mel ni alxuraan ji. Gis nga bu dee dugub, bu dee dugub, boo ci nekkee, am nga dugub, waaye bis boo ko defee cere nga koy mën a lekk nag.
Waaw. Waaw. Wax nga dëgg de. Déet, man gis naa jàng.
Dayoo moo tax sax.
Gis naa jàng ko xasaayit boo xam ne mën naa wax turam, suñu Omar Kanté.
Omar Kanté men.
Waaw, musta jaar daara.
Maa ko xam.
Te bind na alxuraan kaamil, bind na kaamil.
Jëppal gii la ne.
Mu ngoog, te jàng xasida. Kon li may wax am nga seere.
Maa ngi koy siyaare.
Moo ko may.
Jàng xasida.
Moo ko may.
Ak bëgg xasida ak bëgg bind. Moo ko may ba mu bind kaamil.
Ba mu mën alxuraan.
Moo ngoog ko.
Barke Sëñ Tuubaa.
Nga di dox naan dox.
Demul
Gone fii la dëkk.
Mu ngoog, pour wan la ni la li sëñ Lamp di wax dëgg la. Gis nga xasida boo ko jàppee, di nga dem ba mën ci alxuraan, ba mën ci bind, ba mën ci lépp laa la wax. Dem sax ba am ci xam-xam.
Ci way yi ñu toll sax, way yi ñu toll.
Waaw.
Ci loolu lay wax.
Ay ca kon.
Ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa ni ñuy ñaanee, yow dañ ciy gis sa bopp.
Mu ngoog.
Xam nga wali rasul junnatan an kulli laa, benn jàll na. Mu indiwaat beneen ni wajjaxal li wajhikal karimi xatti Barakatan li wisri zaata xatti.
Xat yi. Waaw.
Gis nga wax ji.
Mu ngoog.
Ndeysaan.
Mu ngoog.
Kon wax na ko.
Wax na ko.
Mooy Yàlla defal sama mbind mi, def ci barke, barke boo xam ni dafay sippi bàkkaar yi.
Allahu akbar.
Barke boo xam ni ki ni jan, ki ni jàkk xasida gi, say bàkkaar day rot ni ab taw di rotee ci asamaan di jëm ci suuf.
Waaw. Allahu akbar.
Barakatan lil wisri zaata xatti.
Zaata xatti.
Waaw.
Allahu akbar.
Kon kiy jàng xasida, mu neex ko mu naqari ko, bu yëgee ne dese na bàkkaar, wérul.
Waaw. Waaw waaw.
Waaw, ki jàng xasida, bu mu yëg ni moom mi ngi ak bàkkaar, na rafet njort ci diggante mu boromam. Waaye jàngul xasida warul toog naan di ñaaw njort ndax moom samay bàkkaar mi ngi ci man wala déet. Bu fekkee jàng ko dëggu na ci moom.
Déet, man damaa dem ci ak kilifa. Kilifa gu garaaw laa la wax. Mu ne ma mokkal nga jës bu? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, yow kon looy ñaan looti? Ma ne ko ah. Mu ne ma yow si Cheikh ni ma jës bu waxuma la dara, waaye àjjana jim lay may rek.
Wax nga dëgg de.
Ni ma par force moom da ngay dugg àjjana. Waaw, ma ne ko waaw. Mu ne ma àjjana dañ koy laf léegi nag aajo yeeg yooyu. Mu ne ma jaratul dem fenn di ñaanlu. Te barke Te kilifa mu ne ma ki ñi ngi may gis ñuy rang ak ñi may weexal ay millions ak lépp, ñaari baytu jës bu laa leen di gàcc, seen aajo faju.
Wax nga dëgg. Ijaabaan ngoog.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, te kilifa la laa wax, bu la waxoon turam, kilifa liñ koy weexal ay millions am na fan yee rek Fan yee rek am na ko jox 4x4 buy jar 20 millions.
ak ay teere ak ay kër. Mi ngi noonu.
Te nee na ma weesu ma ak moom ay baytu jës bu.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Jazbul xulóob li allaamil
Mu nga noonu.
Gis nga jës bu.
Waaye nag ngëm-ngëm
Képp ko sawar, képp koo xam da ngaa tayal ci jaamu Yàlla.
Waaw.
Xam jaamu Yàlla da la të. Boo ko defee tey, bu subaa nga bàyyiwaat ko.
Waaw.
Boo jàngee jës, boo dee jàng jës bu.
Waaw.
Maam yow du loolu mooy mujj nekk, sens contraire lay mujj nekk.
Ay gore, da ngay mujj sawar daal.
Waaw, yaram bay mujj tàmmu jaamu Yàlla.
Wax nga dëgg de, tey jës bu.
Jës bu moo mel noonu. Day ñoddi xol ki koy jàng di ko yóbbu ci Yàlla. Mu neex mu kooku mu naqari ko, day bëgg Yàlla, day bëgg jaamu Yàlla.
Jës bu moom sëñ bi jës bul
Léegi nag moo tax xasida yi gépp goo ci jàng, goo ci téye. Gis nga biir xasida gi Sëñ Tuubaa wax na ci nii.
Waaw.
Salli wa salliman ala al fasixi bi kal lisaani munzil al fasixi.
Laa ilaha illallah.
Ci dotom te aw làmmiñam taq te leerul.
Waaw, amul fasaxa.
Amul fasaaxa, bu yàggee di xasida gi day mujj am fasaaxa.
Ilayka tubtu.
Tawbatan.
Tawbatan nasuha.
Nasuxa, gis nga ko, te ñaari bayit la daanaka soo ñoo tegaloo.
Waj'al lisaani.
Fi rida fasixa.
Fi rida fasiha.
Cey Sëñ Tuubaa.
Daa nag saw làmmiñ nag fasix ci ngërëmal Yàlla ak am solo ci lu Yàlla bëgg. Waj'al lisaani fi rida Fasixa.
fasiha.
Moo tax Sëñ Tuubaa ñaanam dafa bokkut ak ñaanu kenn.
Déedéet.
Ndax ñaan gu ñuy nangu mu noppi nag ngay doo ko ñaan, loolu moo am ci Sëñ Tuubaa, mooy Yàlla da koy nangu mu noppi mu ñaan.
Loolu la ko Yàlla defal moom.
Waaw, moom.
Maddaliyal usna wa maddali zayat wa maddali zayat.
Waaw.
Waaw.
Wallaay.
Gis nga moo tax mu ni léegi kon wajaxal li wajhikal karim, gis nga ni mu bàkkee Yàlla foofu. Foofu ba woo Yàlla, Yàlla wuli sëñ bi.
Waaw.
Wajaxal li wajhikal karimi xatti barakatan lil wisri zaata xatti.
Sippi say bàkkaar.
Waaw, say bàkkaar yëpp ay set, sëñ Seex.
Ma la ko wax de.
Gis nga Mafaatihul Bichri gi sëñ Làmp doon wax léegi.
Waaw.
Du dindi ay bàkkaar. Képp ku koy jàng nag jàpp ne day dindi bàkkaar, dindiwul ay bàkkaar. Yéen ñi koy jàng ñëpp na ngeen dégg ni Mafaatihul Bichri du raxas ay bàkkaar, dindiwul ay bàkkaar.
Waaw, nu mu
koy def kon?
Képp ku jàppaan da ngaa bëri bàkkaar ba tax nga jël xasida gi di ko jàng ndaa ngir bii nit.
Waaw.
Dindiwul bàkkaar. Xam nga nu muy def bàkkaar? Bàkkaar yi ma fekk lay soppi leer, du ko raxas.
Ah, du ko dindi ko.
Bëti.
Looloo gën a mu.
Biseeri tool noonu sëñ bi.
Yaa ngi badrullahu sayyi'aatihim hasanaat.
Waaw. Wajal bi jaayi mus sayyi'aat hasanaat. Waaw.
Ñëwati ngeen. Ma ne ko ñëwati ngeen ci bis
Ñett mu ni rëy nag kal taati li yaquddu a Yàlla defal sama xaside gii di Jaalibatu.
Waaw.
Mu mel ni jëfe way baax ña, saalixaat ya, saalixiina ya.
Waaw.
Ña Yàlla gërëm tagg leen.
Waaw.
Seen jëf jaag seen diggante ak seen boroom. Xasida gi na yéeg foofa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yow mi nga xam ne xamoo luy saalixiin.
Waaw.
Te mënoo jëf-jëf ju fa àgg. Taxool ak xasida gi, waxuma la ak àgg waaye da nga leen romb.
La ko wax de.
Moo tax mu ni wajaal kitaabati kal waaye li yaqut amaali, Yàlla nag ma wommatal samay mébét, li may mébét te di ko bëgg.
Waaw.
Nangu xëcc mu ñëw. Mébét yi de jumaay Tuubaa ca la bokkoon. Raay bi jógee Njaareem dem Tuubaa ca la bokkoon.
Am na ko de.
Mébét yi Tuubaa jag ca la bokkoon.
Waaw.
Mébét yi Tuubaa set ca la bokkoon. Mébét yi Tuubaa ca kanam gi ca la bokkoon.
Lépp rek.
Mébét yi lépp ca la bokkoon. Ma fàttali nag ya Tuubaa ca kanam sëñ Cheikh Seck da koy dagg.
Waaw waaw waaw.
Pour auditeurs yi diglu te bëgg caa barkeelu, 200 la.
Waaw, mu nga noonu de.
Sëñ Cheikh Seck da koy dagg, yor na ci bolog yi.
Waaw waaw.
Képp ku jokkoo ak moom dana la daggal.
Incha allah, incha allah.
Moo tax yooyu yëpp nag daa bokk ci li yaqut amaali yi, samay mébét. Sëñ Tuubaa lépp lu masa ñaan boo yàggee di dund di nga ci teg sa bët.
Dëgg la de.
Ak lu ñaan nga rëy rëy rëy, bu mu la jaaxal, day nangu, day am.
Sëñ Tuubaa kay waxam moom jalub muus la moom.
Gis nga ba mu naan sëñ Abdou Lahad damaa am ci moom yaakaar. Moom xamoon na ne Tuubaa moom pour ni mu bëgg mu mel ko, kii gane àdduna tey rek moo ko mën a def. Donte luy yàgg lay doon nag, waaye dana ko def.
Dëgg la de.
Ndax xam na ni Tuubaa moom daa war a jag, daa war a nekk dëkk bu ñu fonk, dëkk boo xamante ne si lépp day delluwaat ci waa Tuubaa. Moo tax muy wajaal kitaabati kal ahmaali sa li yaqut amali. Gis nga daal di waxaat ni wajaal bi jaahil Mustafa xuruf min a'zami al bururi wal maarufi. Yàlla maa ngi lay ñaan ci xaraf yi Jaalibatu Maraaxib bi nga def ko moom xaraf yi muy li gën a màgg ci ak mbaax, lu baax buruur, di gën a màgg ci ak njekk ak mbaax na doon xasida gi. Wal maarufi ak njekk. Gis nga lépp luy aw yiw wala muy ak njekk wala muy ak baax na doon xasida gi.
Ndeysaan, da koy maye de.
Yàlla ni taawanu ala al birri wa taqwa. Sëñ Tuubaa ni wajaal bi jaahil Mustafa xurufi min azami al bururi wal maarufi. Gis nga yow miy digle aw yiw di ko tere, nga digal nit ki bëgg mu jub, bëgg mu baax, Bu ci sonn, fexeel ba mu taxoog Jaalibatu.
Léegi mu bàyyi ko.
Dafa Sëriñ Balla Faali Jang radiyallahu taala anhu, jàmbaar ja, ni ko maa ngi lay yónnee xasida goo xam ni képp koo bëgg mu normal jox ko ko. Li ma def ci yéen ba mbo ba nekk ci yéen, xasida gi moo ma ko dàq.
Ah, loolu yéeme na.
Ni ko xasida gi moo ma ko dàq. Di ta
Allahu akbar.
Tasfiya.
Nga xam ne Maanaam dalay fekk li nga takk te baaxut mu tekkil la ko teg ko ne.
koy def. Ah waaw Waaw.
bàkkaar yi. Ba nga xam ne sa baat bi wér na, mu utal la collier bu rafet.
Barki borom Tuubaa.
Or 24 carats ma rangal la ko.
La ilaha illallah.
Yemoo ci de. Mu seet jaarale la ci ascenseur boo xam ne moom da lay yóbbu fu gën a kawe.
Waaw.
Kon xasida loolu lay liggéey fi mu ne.
Mais xasida dafa doy waar.
Maam da li nga takk te baaxut da koy tekki.
Bayit bi ci topp dégg ko ak a jafe.
Mooy ban?
Wajaxal bu mujj bi. Sëñ Seex, dégg ko ak a jafe.
Wax ko ma dégg.
Ñu ngi koy bëgg dégg.
Wajaxal bihi Nazmiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi.
Wajaal bihi nazmiya fawqa saw.
Li ñuy gis ci suñu bët, xam nga lu mu doon?
Mooy lan?
Arab bi nga gis ci sa bët yow.
Waaw.
Mooy defal xaside gi mu kawe julli ak lépp lu mu kawe koor ak lépp lu dul koor. Ci lépp lu ma ci xeet yi tere ak yeddaange yëpp. Mu bokk ci nga xam ne dafay protéger nit ki ba du dem ci luñ koy yeddee.
Luñ koy yeddee.
Waaw, waaye foofu Sëñ Tuubaa di wax wajaxal bi
Bihi nazmiya.
Fawqa sawmi.
Waaw.
Wala mu naan wajaxal kitaabatiya fawqa sawmi min sal yawmi fawqa salaati qubbilan wa sawmi.
sal Waaw.
Gis nga foofu sëñ làmp seetantal bi ma ci def man mooy koor. Lu mu lay tere?
Lu bon.
Waaw.
Tax nga ragal Yàlla.
Tax nga ragal Yàlla. Say cër Say cër normal.
Julli di la tere lu bon.
Nga jublu Yàlla. Julli di la tere lu bon. Di la taxaw taxaw ak Yàlla. Sëñ Tuubaa ne defal sama xasida yi mu mel moom mu kawee loolu, comme nit koor di teree ak julli ci mooy Yàlla. Tere lu bon.
Waaw.
Xasida yi na ko gën a gaaw ci loolu.
La ilaha illallah.
Dëgg la de, ndax fii nag attention de, nit ñaa ngi woor waaye bu ko jour korite jotee.
Dañuy delluwaat.
Mu mel ni mosu ñëw woon.
Waaw.
Xasida ba jub leer gi wuy su ko muy bàyyi mu bàyyiwaat ko dem di defi leneen. Musul am.
Amul.
Parce que da ngay seexlu yu baax. Moo tax Sëñ Tuubaa naan wajjaal bihi nadmiya fa defal sama xasida gii mu kawe koor ci lan waxe ak lu dul koor ay cër xasida yi dëkk daa gën a gaaw.
Day lépp.
Jërul woor de lekk ba suur.
Bëri na.
Naan ba màndi.
Bëri na julli yoo xam ne moom.
Di nelaw ba doyal, boo xëyee durus sa xasida ñu ñodd ci yoon.
Yaa waay, waaye loolu neex na de.
Del noos di jàng xasida, sëñ Seex.
Rek.
Xasida yi nga gis ni ñu naan teraangay àdduna, loo ci gën a tuuti. Loola ci gën a tuuti. Jàng xasida yi, xasida yi sëñ Mara Seck.
Waaw.
Koo ko yóbbu Màkka.
Xasida.
Sëñ Malick Seck laa bëgg a wax, ku ko yóbbu Màkka.
Xasida.
Xasida.
Waaw, ñoom ñëpp koy jàng.
Ñoom ñëpp jàng ko xasida sëñ Mara.
Moo leen may oto, moo leen may seen tenue de travail jesneer la. Ñoom sëñ lamp yi ak yow.
Wér na.
Waaw.
Xasida moo mel noonu. Maanaam it doo fayu par weer.
Waaw, xasida de moom.
Isnu da ngay waaw.
Dëgg la waay.
Par journée la lay fay xasida.
Dëgg la.
Yow nga jàpp ni xasida laa bëgg a jàng, déedéet, jàng ko ngir Yàlla. Xasida dañ koy jàng ngir Sëñ Tuubaa, maam ngir liggéey leen te bañ koo jàng ngir poñetum àdduna mii. Moo tax Sëñ Tuubaa ni wajaal bihi nazmiya.
Am na lu suñ Musaa ko waxoon ca xasida ak kii ba Barzan ba.
Barzan.
Waaw, la ma waxoon kuy jàng ngir Yàlla ak njool Màkka ak sëriñam, mu ne dërëm lu ànd ak ngërëm ngay am minallaahi. Waaye kuy jàng ngir àdduna ak lu mu am ba yóbbu këram, mu ne doo am ngërëm fii ba fee, a'uuzu billaahi.
Xasida dafa am.
La ilaha illallah.
Xasida.
Waaw.
Maanaam dafa am zahir am baatin.
Ma nga noonu kon.
Zahir si moom, boo ci nekkee moom ñëpp ko mën a am moom.
Dëgg la.
Zahiru xasida moom li muy def ñëpp ko mën a am. Bu dee yiñ gën a parce que fii gis nga xaalis.
Xaalis.
Waaw.
Sa café gi laa xaaj de, yaa naanu toon.
Xaalis yi koy maye bari na. Waaye boo xam ne
Xam naa sa bayit bayit boobu la ñuy taxaw sax, suñu seex. Waaw.
Yow mbég mi ñu jub nag.
Naa la waaw, léegi nag nañ bàyyi ñaari bayit yooyu moo ñu ñëw ci ñu ibbi bayit bi. Ñu ibbi ligne bi, maanaam bayit bi.
Ñu ngi ci bayit bi.
Maanaam boo yemee ci zahiru xasida gi rek yow.
Zaahir si zaahir xasida mooy li ñuy jàkkaarloo.
Mooy àdduna rek, waaw.
Waaw.
Ak yi ñu seen ni boo ci yemee dëgg la, loola mën nga koo am, waaye xasida moom day téye baatinam. Xam nga baatinu xasida lan la?
Ñu ngi koy bëgg a xam.
Pajuk aajo.
Wax nga dëgg, waaw.
Pajuk aajo.
Waaw.
Nangu naa, nangu naa.
Waaw.
Pajuk aajo xam nga mooy lan?
Wuy ma, xam nga lu lay war ni fajuk aajo.
Waaw.
Mooy baatin bi.
Waaw.
Ñiy jàng xasida ak yéen ñi koy waxtaane, xëyu leen fenn, gontuwu leen fenn. Li gën a diis ci li ngeen di téye micro la.
Dëgg la.
Te midi ngeen di yeewoo ko une heure.
Dëgg la.
Bu ngoonee ngeen sangu ba set, sañcer lu rafet, naan café Touba, waxtaane Sëñ Touba, ñu teral leen. Ñee jàng xasaayit, ñu teral leen.
Déet.
Pajuk aajo.
Man.
Waaw.
Koo bëggal lu baax da koy am.
Sëñ Cheikh, bu ma maam ci gàttal.
Loo bëggati ci lu baax am ko.
Waaw, dëgg la.
Ci gàttal, sëñ Lamp.
Waaw.
Sëñ Lamp, bu ma woowee sëñ Cheikh, dama bëggoon nga dugal ma xelwa. Xam nga xelwa day laaj ay woor ak ay bañ a lekk lu amul ruu ak yooyu. Damay lekk ginaar ba sonn, naan lu sedd. Maanaam ci biir xelwa bi man damay lekk di naan.
Waaw.
Te xasida laa lay jàngal te sa aaju day faju.
Est-ce que yow moom yow
Ma xam ne kan du ma fa nekk di tuur di xëcc kurus gi, di xëcc, di xëcc, di xëcc, di xëcc. Da ngay xool li am ijaaba, li nangu ba pare, li nga xam ne nangu na, Yàlla da koo nangu, nga laal ko.
Sax attention de, boo duggee xalwa maanaam xasida gi da cee gën a Daa ëpp.
Ndeysaan. Sëñ Fallou Mbacké.
Waaw.
Nee na mi ngi leen di teewlu bu baax, ñoo ngi koy siyaare.
Ñu ngi koy delloo.
Di sëtu sëñ Mamor Diarra.
Ñu ngi koy siyaare, ndeysaan.
Waaw, sëñ Fallou Mbacké mi ngi leen di nuyu bu baax.
Noo ngi koy siyaare de.
Waaw.
Sëñ Fallou moom sëñ
Sëñ Mor Diarra.
Moom sëñ Xaadim.
Moom sëñ Xaadim.
Moom sëñ Xaadim.
Waaw, mu sëñ Baara Xureja.
Ndeysaan.
Astafurlah, sëñ Xaadim mii doon waxtaan conférencier.
Sëñ Xaadim mu ngoog sëñ Ah, sëñ Fallou kay suñu kóllëre la, ndeysaan, ñu ngi koy siyaare.
Xaadim Mbàkke. Sëñ Xaadim
Maanaam damaa bëgg nga xam ni loolu mooy jàmm ji li nga wax nii. Waaja duggoon xalwa di weddi yaa xaxaaru.
Waaw.
Tëju dugg xalwaab di weddi yaa xaxaaru.
Waaw.
Daa jékki-jékki rek fël bunt bi naan maa ni xaxaaru. Lii li nga wax.
Bàyyi ñu biliñ bi déglu ñu.
Li nga wax ni mooy jàmm ji de.
Ku toll ni Yàlla, ku toll ni Yàlla, ku toll ni Yàlla.
Waaw.
Yow nga tëjoo kese wéet naan da nga koy woo. Musiba gënu koo rëy de. Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Baye Dame Thiam.
Soora lamina ma an.
Waaw.
Lamina ji wax rek. Fawxa lamina. Mbindam sëñ sa Cheikh Bamba Yàlla am. Cheikh Sey, firil ma ma dégg.
Man kay naa la bàyyi nga firi aw ma ah, loolu kay du ma ko firi mukk.
Ah.
Man kay naa la bàyyi nga dimbali ma ci rek.
Soora lamina ma am lamina ji wax rek.
Ji wax moo rëy.
Lamina mbindam Cheikh Bamba ay wolof la de.
Ay wolof la de.
Ma ni ay wolof la.
Ñëwal ñu ci.
Yaa ngi dégg. Sóora lamina ma am lamina ji wax rey fawxal lamina fawxal lamina ji Alxuraan lay firi.
Gaa yi ko weddi woon.
Lan moo fawxal lamine bindum Cheikh Bamba la ji wax rëy nag mooy wax ji. Ji wax rëy ñi nga bëy dafay xam nga sóora lamina ma àll min la siyaay ci mooy bi. Waaye xoolal Moussa Ka prix Moussa Ka sóora lamina ma an lamina ji wax rëy. Ji wax moo rëy ay wolof la de laa lay wax nii. Lan moo rëy Moussa Ka mu fawxal lamine nag wax ji wax moo dafa moo gën a fer Alxuraan de. Ñu ne ko lana mu ni mbindum Cheikh Bamba Yàlla. Xaw ma dégg ngeen ma am déet.
Ñoo ngi koy bëgg a dégg kay.
Dégg nañ la de.
Billahi alladi laa ilaha illa huwa ayaati wa mamaati wa arakaati wa saknaati.
Maa Seydina Mohamed.
Cheikh Seyni mën ngaa bis ne yow ak Lamp moomu ak Matar Ngom. Mu xaddamaatul xidma lundi, mardi, mercredi benn ñu ngi koy yalwaan nag.
Muxaddamatul Xidma sawar naa ci lool.
Waaw, xam naa nag jaari bëtu moom xam naa nan nga ko gi nga Cheikh Sey.
Waaw.
Salli bi tasam bien ci ay annabi laay sulwaay. Sey naa ma nga ca Mafaatu Bisri ñoo ko bokkale Mafaatu Bisri ak jaari bëtu loolu moo taqale.
Waaw.
Boo demee ñoom ñaar ci julli googu ma nga ca Mafaatu Bisri.
Mu ngi ci Ci lu wér.
ma nga ca.
Dëgg la de, dëgg la de.
Saa benn bokk taal mel ni Cheikh Sey laa seete ndax dama cee jaaxle woon. Mun wax waxal ma waxal bismillah yi yéen moo luwaa yi bilaa bi leen ci ay moo ko wax mun ma daal dem yoonam tegaatu ci leneen. Bi ma gisee découvrir xasida googu laa dem ci moom ndax jaaxle ndax ñaar yi ñu nuyoo ma ne ko tali bi desam bi leen ci ay na bilaay si luwaa yi. Naa Mamadin mun waxal bismillah yéen moo luwaa yi bilaa ma naay waram ci ay ma wax ko mu laaj ni bu lañ woon ma gannaaw. Secret bi mu def. Wante sóoral la miina maan la miina Fooxal la miina mbindum Cheikh Bamba Yàlla sëñ Tuubaa ma doon.
Lii wax rek.
Macha Allah.
Cheikh Seck.
Sëñ Modou Gueye mi ngi leen di nuyu.
Ñu ngi koy fay. Cheikh Sidaati Diop nee na kañ la ñuy ñëw ci wakaana xaq.
Sëñ Saliou Mbacke.
Ñu ngi ziar Baye Yoro bu baax di ko ñaan suñu borom yokk yërmande.
Yokk leeram ndeysaan. Ay ca 4 77 02 am na ko tab bi jël ko.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Ayca.
Cheikh Sey, loolu wax ci bokk kañ lañu ñëw ci wakkaan.
Na defaat 33 864 77 02. Jël leen kii.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def waay?
Ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ndongo lu ñuy wax Samba Sarr fii ci jàmm gën la.
Sëñ Samba Sarr, jàmm gën.
Waaw, dama lay njëkk a waxal ne nag Yàlla def àtte samay bët dafa muuru.
Ah, ndeysaan.
Te itam jas bu bi ngeen wax noonu. Nekkoon loo xam ne si buñ ko doon bind ci dënn, ma ne dañu ko bind ci sama dënn moom.
Est-ce que alhamdulilah.
Waaw, mais bu ko defee. Te même fi mu nekk nii mënatuma liir. Baat yi ma ci am mokkal bariwut sax, waaye ma wax la ko nga dégg. Yaa mul iman xad wa faxaa.
Allahu akbar.
Sali ala sali ala man xulli xaa.
Leer na nañu de.
Wal xalxa faaxa xullu xaa.
Kal xalqi.
Kal xalqi wal tusallim.
Allahu akbar.
Yaa mulhima.
Tarkalla tarkalla. Caam moomu fi jóge ke léegi ngeen ñëwul ma ko ba siyaarel ma ko.
Caam
Yow de ba wuy ma sëñ bi.
Bu nekk fii ca jàmm gën.
Sëñ bi.
Waaw.
Bayit boobu rek de amul lu mu mënut moom.
Alhamdulilah.
Yaa mulhiman ji rek day kéemaan.
Mu ngoog, jërëjëf.
Baye Cheikh Ndaw bu ñëwee.
Incha allah.
Nga ne ko Samba Sarr sa mbokk ma ca jàmm gën moo doon woo kii noonu bëgg ngeen.
Incha allah.
Incha allah, incha allah, jërëjëf.
Incha allah, ak jërëjëf.
C'est man de daanu naa fi ma toog ci yaa mulhiman.
Ay gore.
Xalil de moom nee na daan na moom it Xalil.
Waaw, man mii sëñ bi.
Nee na daa daan, ñu ngi koy ziar baax.
Ay gore.
Ndeysaan, jël leen kii.
Salaamaaleykum.
Sëñ Tuubaa.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah.
Seet bismillah. Ay ci bismillah.
Ah, kii sëñ bi.
Baye Fall Diong si kam Baye Cheikh Ndaw.
Est-ce que ndeysaan, jërëjëf Ndaw.
Ah, noo ngi leen di siyaare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Sëñ Asiru.
Waaw, baay sëñ Baye Fall.
Macha Allah, leer na nañ.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf Jong.
Maam Lamp.
Waa kay.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf.
Ñàkk sikk.
Ndeysaan.
Ok.
Maanaam leeral gi leer na nañ.
Alhamdulilah.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te Yàlla wàcceel leen barkeb xasida ci seen jëmm yi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Defal ko mboolem taalibe yëpp.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yéen a ngi waxtaani kéemtaanu sunu borom. Maanaam xasida yi dafa bokk, dañoo bokk ci kéemtaani suñu borom yi. Kenn ku ci ne da nga ciy waxtaane rek li nga yëg. Te ñu xamal la te nga xam ca dara rek.
Ndeysaan.
Loolu nga mën a waxtaane, waaye bayit wu ne rek côté la boo xam ne lañ ca côté ku dul Yàlla rek.
Xamoo ko.
Maanaam xamoo ko.
Dëgg la, loolu moom dëgg wér la moom.
Liñ ci mën a jàngale nag mooy jàngalem saayir bi rek.
Mbindum kaw mi rek.
Waaw, mbindum kaw mi rek. Te li ngeen ci wax jàngkatu xasida yépp a ko yëgandoo nag. Képp ku ngeen gis muy jàng xasida su ko yëgee, su li ngeen di wax nii xam na ko bu xam gu wér. Man mii di waxee yow de, su doon xasida du ma jëriñu ci lislaam. Yàlla xam na ko, bu doon xasida du ma jëriñu ci lislaam.
Ndeysaan.
Ndax li ko waral mooy xasida day mel ni jubluwaay ba lay jëre def ko ci sa jëmm.
Billaahi dëgg la.
Donte yaa ngi koy def te mun te xamoo li ngay def sax, yow yaa ngi jëf lislaam.
Ay gore.
Loolu moo wax ci sunu xasida gu ba gu tawféex ga muy Tuxfatul Mutadarrin. Summa alayhim liyahab imaana qad sahaba al islaam wal ixsaana.
Billaahi.
Julliya bil ixlaasi wa tawfiixi.
Ah, tawféex.
Dafa lay dajale rek def ko jëmm, def ko ci sa jëmm.
Ndeysaan.
Kon Yàlla nu Yàlla fayal sëriñ bi.
Amiin.
Te ñu gën a jàpp xasida yi, xam ne ci la lépp ne.
Dëgg la de.
Waaw, ngir murit bu bëgg a jariñu faw xasida nga jàpp xasida du mën a ñàkk.
Waaw.
Ndax li xasida man bu ko keneen mën ne da koy iñaane def ci yow, wala bu ko defee ci yow da koy nee def ci yow.
Dëgg la de.
Kon nan jàpp xasida yi wóolu ko. Yéen nag kenn mu leen a fay.
Ah, alhamdulilah.
Yéen waa xidmatu Seexul Xadim.
Ndeysaan.
Li ngeen di liggéey yaatu na, yàlla leen Yàlla taxaw.
Amiin waay, ndeysaan.
Ci daraje maam Cheikh Fall, bég nañ ci yéen.
Est-ce que jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Ay ca ma nga noonu. 33 864 77 02. Mu mel ni sëñ Cheikh am na ko tàbbiwaat.
Sëñ Massamba Sarr daal daa simmi sama yaram bi fi ne nii.
Sëñ Malick Seck ñoo ngi koy siyaara bu baax.
Borom yaa mul ximan xaddoo.
Waaw, ma nga noonu, daa mel ni xam naa daa yëg jësbul xulóob bi. Ma nga noonu de, jës bu daa mel ni tey moom xam naa ne.
على الكتاب المستبين مع جميع الخميس.
Macha Allah.
الحمد لله حق المبين من كونه الكتاب المستبين مع جميع الخير.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ka.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Ka.
Namoon nañ la.
Ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ni rafetlu waxtaan bi, am na solo lool wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Daanaka moom amatuñu luñ ci dolli. Ah, man de li ma gën a jaaxal ci mbir mi, maanaam sëñ bi ni muy ràbbale xas bayiti xasida yi daal, moom ma gën a yéem daal.
Ndeysaan.
Ndax sànq ci suba dama doon jàng tuuxatu, maanaam topp ci benn bayit ba déggu ci mat la bu foo sëy nii te bàyyiwuma ci xel.
Ndeysaan.
Ma xam ne loolu yàgg naa ko dégg te Yàlla xam ne mosuma xam ne demee na noonu. Te it maam li ma gën a jaaxal ci mbindu sëñ bi, xam nga dama mos a dégg ci benn nettalikat mu ne maam benn bayitu Mafaatihul Bichri moo gën a ci Jaalibatul Maraaxib. Kon moom Mafaatihul Bichri kon moom mooy lan? Ay sëñ bi daal la kenn xamul lu mu doon rek. Ñu ngi siyaar bu baax suñu jëfee suñu làmp, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Jërëjëf Kan.
Jërëjëf, ñu ngi lay delloo ziar.
Jërëjëf Kan.
Rafetlu waxtaan bi, am na solo lépp.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ndeysaan.
Ñu siyaar waa daayira Jazbul Xuloob ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Ñu njiitu sëñ Ilimane Dieng.
Wallaay.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ayca, ma nga noonu 33 864 77 02.
Zayyin bi kawnikal jamila zahiri.
Waaw, baati nii.
Yaa muzhiral mazahiri.
Jël leen kooku.
Fatihal Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Cheikh Ibrahima.
Baye Bara.
Waa kay Baye Bara noonu laa tudd, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Tey jii de mbir mi la fa dama ci ngeen ma ñaanal Yàlla moom bañ a ci ma dal.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Moom daal dama xaw ma lu ma doon def ni sërëx nelaw rek.
Ëpp naa def.
Maa ngi nii sama xel ne ci yar rek ma jóg yem ci yéen nii léegi léegi léegi. Dégguma ci dara dara ci waxtaan wi.
Ndeysaan.
Maraaxib lañ doon waxtaane, Jaalibatul Maraaxib.
Xoolal loolu waay. Ah waay.
Ndeysaan.
Bu leen ma fàtte waay, ndax moom yow kat ba dama da ngeen ma bëgg a fàtte de.
Ëpp naa def de mukk, yow kay kenn du la fàtte.
Lii ma dal tey jii moom musuma cee dal de.
Ñoo ngi koy tuub de.
Ah, yow de dara dara warulaat absenté.
Ñaanal leen ma rek, bu leen ma tuubal moom kay, ñaanal leen ma te ñaan laa wax.
Jeex na, incha Allah.
Baax na, jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay leen ngeen di fay.
Amin Fall, amin, ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Amin, jërëjëf Fall. Ndeysaan, Baye Bara Fall. Moom daa baax lool, bëgg émission bi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, jar naa ñaanal de.
Amin, amin.
Sunu baay boobu, jël leen kii.
Asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax. Waaw.
Yokkal kàddu gi sëñ bi. Ah, Baye Cheikh.
Jaw, waaw. Colobane Guy Marius.
Waaw, ñoo ngi lay siyaare. Xam naa daa casque ngay waxee xanaa.
De waxuma kasira, xam naa.
Nee na Jaw la sant de, su day añ wala.
Waaw, dama yaakaar ne daa añagul rek.
Ah déedéet, waxtaan wi neex bopp rek.
Ndeysaan.
Wallaay, waxtaan wi neex na trop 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 trop. Parce que leen di leer neex na trop billaay.
Ah ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ziar bu baax a baax a baax.
Est-ce que.
Di ziar yéen ñëpp rek, sëñ Cheikh ak Baye Lamp, yéen ñëpp yëpp ak Xabaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li ngeen ñuy bégal neex na trop billaay wallaay.
Est-ce que alhamdulilah.
Ah xaw man bu heure bi jotee dama yàkkamte bàyyi lu mu def lépp jàpp rajo bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Billaay wallaay.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, sama baay boobu woote sànq dama jooyloo billaay ndeysaan.
Ndeysaan, yaa mulhiman qad wafaqa.
Yaa mulhiman gi koy départ loo nañu bari moom.
Ndeysaan.
Daaneel na ma de, man de wax dëgg Yàlla.
Wallaahi.
Tuur naa fi xéewal.
Dafa daw yaram, maanaam waxin yooyu daw yaram.
Ni mu ko waxee, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay bëtam yooyu Yàlla mu réy ko.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Billaay wallaay.
Amin, Yàlla nañ ko ñaanal waaye suñu borom may ko ay ak leeru bët.
Fi ñu koy ak bi may tuur xéewal, barke borom saa tayu ma ko wallaay.
Oh.
Wallaay ndeysaan, wallaay ñëpp ñëpp la de, ñëpp la, ba ci ñi ci plateau bi sax.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Kaasu kaas may naan ci laa ko ñaanal ne ko Yàlla na ko Yàlla muri ay bëtam.
Amin yaa rabbal alamin.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Billaay wallaay.
Jërëjëf.
Waaw, sant na leen baax, tax am na solo lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
TFM daal ca kanam rek.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Lamp Fall mel Yàlla na ko mel.
Ndeysaan.
Amin yaa rabbal alamin.
Barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf.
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 Ay ca 33 864 77 02, moom mel ne am na ku tàbbiwaat.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Maam Lam.
Sëñ Fallou Gueye.
Déglu nañu leen de.
Est-ce que.
Yow de xanaa.
Waaw, yow moom am naa yow ak benn war na jëtti man nag danaa ko wax ci laaj bi nag, woo naa la ba sonn jëloo ma, jël ma nag dama laa soxla.
Naqaree jot de, maa ko gën a def ci àdduna moom.
Waaw déedéet nag, man nag léegi bàyyi loolu.
Daa am ñu ko war a jot spécial de.
Ah déet, bul wax loolu, bul wax loolu si yow sëñ Fall ñoo mere.
Man damay fal di folli de.
Ëpp naa de, bu ko folli dimbali nu rek.
Ah.
Yokkal pal gi rek.
Bu ma folli de.
Ah kon baax na, kon jël ma kon.
Yokkal pal gi rek.
Dinaa la jël moom kay, dinaa la jël.
Moom kay ñëpp dinañ ko dégg ci àdduna moom daa ko yokk, waaye déggatul ma folli ko de.
Ëpp naa def de.
Boo noppee
Xat rek, daa xat rek.
Baax na.
Ngi waxtaane ku doy waar. Gis nga xaside yi, man mboolem xaside yi li ma gën a neex ci wax joo xam ne Sëñ Tuubaa da ko wax yonente bi. Mooy nga xam ne ëllëg yow ma xiyaam dana doy murit yëpp rek pour Rasulaay ràmmu leen tàbbaleen àjjana ñoom ñëpp. Gis nga bés bu mbooloo mi taxawee ëllëg bañ teg affaire yi teg ko bu war a ku nekk ñu atte la. Gis nga benn taalibe Sëñ Tuubaa bu génnee joxal bu Rasulaay ne ko la anta lesi ootita xidmatan nubuwatan wa aadamu baynal maa'i wa tiini yaddali.
Naka jekk.
Murit yëppay tàbbi àjjana.
Naka jekk barke Sëñ Tuubaa. Muxaddamaat.
Anta lesi, déglu wax ju rëy jooju, la anta lesi ootita xidmatan nubuwa baynal maa'i wa tiini yaddali.
xidmatan nubuwatan
Loolu de xanaa bi mu koy wax moom yaay daa yonent bi daa ñëw toog la anta.
Daa jàkkaarloog moom. Looloo yéeme jàkkaarloo gi ni mu koy waxee.
Loolu doy na waar nag.
Même taw.
Mais nag bay di jar na di settantal lool de. Am na ay sew-sew yu ci nekk yoo xam ni.
Non, dafa jar Ba ñu xam ne Sëñ Tuubaa amul morom.
a doo comprendre. Billaahi.
Ay waay ay waay.
C'est ci affaire bu baax. Sëñ Tuubaa nee na boo gisee yemut ak gaay yi ci defar nit. Dafa am ko wax ci njaareem ne ko maanaam nit ku baax ak safaanam ñoom ñaar ñooy ànd di dox. Sëñ Tuubaa nee na ko ñoom ñaar bu egsee ci man dama lay génne ci buntu bu nëb safaan bi rek jël la dugale ci buntu bu baax bi. Moo tax Sëñ Tuubaa gaaw a du ci xëy du ci gont. Dégg nga wax ji?
Waaw.
Maanaam nee na ñoom ñaar dañoo ànd ñëw ci moom. Léegi ñaari buntu yëpp mi ngi jàkkaarloog Sëñ Tuubaa, day ubbi buntu bee rek génne la rek dugal la ci bii.
Allahu akbar.
Boo nekkee ci safaan bi Sëñ Tuubaa da lay buntu bu baax bi rek tëj buntu bale mu jeex. Boo tax mu gaaw.
Ci xasida.
Moo tax boo nekkee moom ñu gis la ngay def ay kii, bu subaa ñu gis la nga nekk naan kii bëri ci démb. Sëñ Tuubaa moo mel noonu, dafa gaaw.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Dafa efficace. Sëñ Tuubaa booy wax efficace ci baatu tubaab, Sëñ Tuubaa moo gën a efficace. Foo dégg dafa efficace, Sëñ Tuubaa moo gën a efficace.
Dëgg la de, dëgg la de, efficace moom da ko def.
Gis nga bii ma jox la ci benn affaire. Kër gu mu fanaan, ku fa faatu ci wàllu ndeyjoor, sa kër nga wàññi ba muy 10 kër, ma faatul Bisri moo koy ramm.
Ci Bisri.
Sa loxo gauche. Yow daal kër gu mu fanaan xamal ni miir bi ku taxaloo yow ba muy Mafaatihul Bisri moo leen aar, ku ci faatu Sëñ Tuubaa tabal àjjana.
Barke Sëñ Tuubaa.
Loolu moom kilifa gu mag moo ma ko wax moom.
Non, Mafaatihul Bisri kay moom tubaarkàlla moom barke alxuraan.
Déet, non, beneen di Mafaatihul Bisri man nag dama lay wax benn affaire ci Mafaatihul Bisri.
Waaw.
Man ndigal laa ci am.
Ah, neex na de moom, xam naa ne wax dëgg.
Man xam am na yoo xam du ko wax sax ci rajo parce que boo ko xamee ñaan fàllu. Dafa commencé dof.
Bu ko wax de, bu ko wax de, woo ma ci suuf, woo ma ci suuf nga wax ma ko.
Man de miir naa ci Bisri.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Baye Cheikh.
Waaw.
Dama lay nekk nag ñu doy waar, démb dama woo benn waay.
Waaw.
Ne ko tey Seck laa sant.
Ah ah.
Waaw waaw.
Waaye ma 2000.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Seck neex na man
Sant Cheikh Seck yi da def na mbir kat. Jërëjëf. Ndeysaan. 33 le 864 77 02 sëñ Fallou Gueye asalem raay ba. Tabarkàlla ñu ngi koy ziar.
Waaw Cheikh, sa micro bi daa mel ni.
Ma ne gaa yaa ngi may njatt fi ne nii, Souleymane moo may njatt nii rek.
Waaw.
Nee na ma nan tàggoo ndax presse bi xaw ma ni.
Waaw, ñu ngi.
Waxtu wi jot na.
Waaw.
Léegi ñoom dañoo bëgg léegi 50 pile ñu kii.
Waaw, bismillah.
Kon ñiy soññee ci suuf yëpp ñu ngi leen di jéggalu. Ñu ne ci
ñoo ngi leen di tuubal bu baax.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Xam naa léegi dinaa fexe di teel a ubbi ligne bi ndax 30 bi mu ko doo ubbi. Naa fexe di ko ubbi 25 rek.
Waaw, baax na.
Incha allah. Ay ca kon sëñ Lamp looy tàggoo?
Waaw, sant yàlla rek. Di ñaan yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa. Mafaatihal bis rek, jaalibatul maraaxib ak yooyu yëpp daal.
Waaw.
Li ci sëñ Tuubaa def te mu doon yéeneem ci ñun muy defaruk àdduna ak alaaxira, yàlla nañ ko defal.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Waa kay di ziyaare ñëpp ñi ñu doon bàyyi xel, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ak saa sëñ Cheikh.
Ñoo ngi tuubaat di tuubalaat yàlla, santaat yàlla, sant julli ci Yonent bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba, di rafetlu ñi ñu doon teewlu ñëpp, di ziyaar sëñ Làmp ak sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk. Dinañ fi teewaat daag incha allah ci xasida gi foofu ñu toll rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Cheikh Sey Assirou, waaye jërëjëf Serigne Lamp Samb, Cheikh Ibrahima Fall Baye Bouchra. Amoon nañ mbégte loolu ànd ak yéen ci xasida yi tey. Ñoo ngi ñaan yàlla defal leen jàmm ci barke Sëñ Touba. Bu ko defee sëñ Ablaye nag mi ngi waaj loo xam ne ci màggaluk Touba gii nu jëm, yàlla nañu ci yàlla yóbbu. Nga xam ne nee na bu nu génnee tabaski bi rek programme màggal gi mooy daal di tàmbali. Nañ leen ko defale woon nu ko raw, incha allah na ko ñëpp xaar. Kon bu ko defee ñoo ngi jox ñëpp dig daje incha allahu altine ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.